Mu tàmbali liggéey bi. Kon oustaz, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk, ñoo leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiite ci nuyoo beeg ziyaar bi saahibu fadila Cheikh Mamadou Muntaqa, di ñaan Yàlla suñu boroom kàttanal ko ba li mu bëgg a liggéeyal lislaam suñu boroom may ko ko. Di nuyu tamit kilifa ak barab bii ñu nekk di Serigne Moustapha Diatta, di ñaan Yàlla kàttanal ko ba lim bëgg a taxawee fii ci maktabat Cheikh Khadim daaray Kaamil suñu borom may ko ko, ànd kook waa commission scientifique bi nga xamante ni ñooy taxaw waxtaan yi nga xamante ni dañ koy amal fii ci daara ji ci koor gu nekk, waaye naka noonu màggal te tey nekk fukkeelu fan ak ñeent ci jataay yi nga xamante ni dañ koy taxawal fii ci daaray Kaamil, mu nekk ay jataay yu am solo ak ay jongante ci wàllu xam-xam. Tey nag ñu am mbégte ngir ànd ak gan gu màgg gun xam di Cheikh Ahmadou Bamba Seck, nga xam ni képp koo xam te ni yaa ngi topp waxtaani xam-xam yi am ci dëkk bi wala réew mi, wala sax nga ko daan topp ci télévision bii di ITV, xam nga taxawaayam. Tey moom lañ war a àndal ci waxtaan am solo bi nga xamante ni moom la ñu fas yéene defal di asharikat ar-raqmiya baynal waaqi wal xayaal, di comme ni ko Sëñ Fallu waxee, mooy entreprise numérique yi ci diggante réalité ak fantasme. Nga xam ni thème la boo xamante ni yitteel na jamono, ndax mel na ni ku nekk ci dëkk bi di Touba xam nga phénomène bi nga xamante ni entreprise numérique yi am na ko ba ñu bëree bëri daw dëgmal ko, te xañ na xamuñu na mu demee dëgg-dëgg. Comme daaray Kaamil nag day dox ci yittey xool li nit ñi gën a yittewoo, mu di ci dox, ñu woo ko xamante ni ci la spécialisé wu ci wàllu googu ngir mu defal ñu ci waxtaan, ngir buñ ci jógee kenn ku nekk xam fi ngay teg sab tànk. Moom Sëñ Ahmadou Bamba Seck nag moom, ginnaaw neen ko xamee ni mu jàngee li mu war a jàng yépp ci dëkk bi, jàngum daara, jàngum école, génn na dem jàngi, dem Égypte, nekkoon ci kulliya muy faculté bi ñuy wax dirasal islamiya, jàng fa. Domaine bi nga xam ne sax moom la ñuy waxtaane, foofa la ko njëkk a pratiquer, muy wàllu marketing relationnel. Nga xam ne bi mu jàngee ba ñëw it di jàngale terewut dafa sóobu waat ci wàllu googu ngir yokk ci xam-xamam, ba dem ci fu demee ni Burkina Faso ci ay formation ak Côte d'Ivoire, waaye dem ci Malaisie def formation ba am diplôme mu relation ma am diplôme mu marketing relationnel. Nga xam ne pour nga am ko, il faut nga cotiser lu ëpp 200 personnes. Kon bi mu defee formation yi, jàng ba am diplôme yooyu, waaye jàng rek am diplôme doyul, waaye nit ki mën naa may diplôme, waaye bu waxee wala mu jëf ci la ni gën a xam dayoom. Waaye moom ku ko yàgg a topp xam nga ni domaine bi, macha Allah, ci rare personne yi nga xamante ni maîtriser nañ ko ci réew mi. Rawatina nag fierté biñ ci gën a am moo ko xam ci sa formation de base arabisant nga dem ba am ci taxasus ci wàll gi. Loolu fierté la, ñu profité wax la ko, di ñaan Yàlla gën la dëgëral. Bu ko defee moom it thème bi ni mu ko bëgg a waxtaanee mooy dana ñëw ci wàllu li ñuy wax commerce, ndax thème bi xëy na ci li mu gën a jëm mooy e-commerce ci wàllu jaay ak jënd, mais jaar ko ci xarala yu bees yi. Dana wax ci commerce ci lislaam, dina waxi déggin yi nga xamante ni yu am solo la ci wàllu googu, Waaye keno yi nga xamante ni moom la société numérique yi am. Waaye dana waxit ci bu ñu waxee commerce numérique, am na ay piliers, ay keno yoo xamante ni am na ko, loolu dana ci ñëw. Waaye danañu ñëw it ci surtout point bu am solo ci la ca nekk réalité ak la ca nekk ci loo xamante ni xaj na ay nax la wala yu ni demee. Dana ñëwit ci pratique bi, joxe ci ay misaal, après mu daal di tëj. Xam naa su noppee, incha Allah, képp comme ci ni am nga ci looy laaj rek, nga joyal ko laaj yi, incha Allah mu tontu la ci. Kon dañuy wax suñu mbokk mi di Cheikh Bamba Seck, bismillah, di ñaan Yàlla leeral làmmiñam ba li mu bëgg a wax ak li tax ñu tànn thème bi yëpp, suñu Borom defal ñu ko ci. Kon seen Cheikh Bamba, bismillah.
Jazakumullah. Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah, la hawla wala quwwata illa billah. Asbi sutori, aslih umuri, kasil xuyuri bila kidai, xat fakka kabla xat bas fadla fa durru wala wana fujai, wasalliyan ala nabi wasallami waqdi bi xaajata kulli muslimi. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax baax, di leen ziar, di am mbégte bu baax ci barab bi nga xam ne ci la nekk, di ci am tawfiix tamit, wax dëgg Yàlla, di ci profité di ziar suñu mbokkum daara, sëñ Bassirou Diatara, ndax Yàlla dogal na ñu daje Égypte, bokkoon daayira tamit mooy Xidmatul Xadim, mu amoon ci taxawaay bu am solo. Kon bu ñu demaatee ba ñëwaat fii, mu nekk ci liggéey bu am solo bi ak ñim ko àndal ñëpp, dañ leen di ñaanal suñu Borom mu may leen tawfiix, ndax barab bi ñu nekk dafa am lu bari lu muy jëmmal, ndax du hasard suñu Borom njëkk wàccee iqra, waaye pour nga jàng wala nga lire, il faut nga am nga ay téere. Téere yooyu nag, wax dëgg Yàlla, ñi nga xamante ni tey ñoo koy sàmm di ko taxawee, mais yemuñu sa mais di wesaare xam-xam, yemuñu sa waaye di yeete, yemuñu sa mais di indi ay orientation, di indi ay anticipation yu baree bari. Wax dëgg Yàlla, ñooñu képp koo xam ni tey da nga bëgg lu baax, war nga leen a yoral ak cant. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal suñu Borom ba li nga xam ne mooy mission bi ñuy dox te muy mission bu noble di mission Cheikhul Khadim, mooy tajdidul islam, parce que tajdid du rek benn bunt boo xam dafay tëju, dafay ubbeeku, mais nag chaque génération nees koy defee. Moo tax Serigne Touba bi muy taxaw ca tajdid googu mu ñaan ni zurriyatan tayyibatan tujaddidu. Kon moom xam na ni dina dem, waaye dina am ñoo xam ne ñooy yenn flambeau boobu, ñooy continuer mission bi, muy njabootam. Njabootam googu nag, képp koo xam ne yaa ngi xentu, am gis-gis, am taxawaay, donc dañ lay ñaan suñu Borom mu may la tawfiix ba nga dugg ca ñooñu nga xam ne ñoom la Serigne Touba doon ñaanal. Muy thème nag boo xamante ni thème bu am solo la bu ñu war a waxtaane, ndax daanaka da ngay gis ni ñun bu ñuy taxaw ci wàllu waxtaan, dañuy ñëw ci par exemple ay aspects yoo xam ni luy yàqu koor, luy defar koor, parce que daanaka ñu bare bare bari miin nañ ko. Mais day am solo doomu aadama yu dundam, li nga xam ne moo koy tax muy ñoŋ te muy war di dajoog moom chaque jour, ñu mën a anticiper, parce que nag xëy na suñu système éducatif bi am na ci loo xamante ni amu ci ak taxawaay goo xam ni mën na permettre ba xale yi ñu mën a xam yu baree bari. Thème na nag bu yaatu, bu yaatu lool, mais dinañ ci taxaw ci yenn aspects yi. Bi ci njëkk mooy l'islam bu indee commerce, muy jokkalante diggante jaay ak jënd, nan la ko l'islam gisee ak ban taxawaay la ci am. Mais ay mbir yoo xam ne war nañ koo xam, muy almafahimi asasiya, parce que bu wax ji baree te xamoo piliers yi, xamoo lu nekk lan moo ko téye, lan mooy cislaay, lan mooy cosaan li, fan la, fan mooy commencement bi, fan la yem, xëy na dina am jafe-jafe pour nga mën ko comprendre. Mais tamit muqawimat asasiya yi nga xam ni am na, muy mbir yi nga xam ne ci la ñuy def marketing relationnel wala bokk société yi nga xamante ni dañu duggante ci wàllu numérique, parce que dafa yaatu lu ay aspects yu bëree bëri, xam naa dinañ ci ñëw après. Loolu aussi il faut ñu mën ko comprendre. Beneen bi mooy li ñu tuddee arkaan tijaara araqmiya, parce que bépp liggéey boo gis am na ay piliers. Pour ñu mën a xàmmee yi ci baax ak yi ci bon, il faut ñu xam lan mooy piliers yi, bii lan mooy cosaan li, lan mooy lii nga xam ne su ma ko gisee ci entreprise sàngam dinaa xam ne entreprise bi entreprise réelle la. Bu fekkee gisuma ko ci, dinaa xam ne entreprise bi du entreprise boo xam ne du entreprise réelle, ba ma mën a moytu man mi nga xam ni xëy na man maa ci war a dugg. Kon donc loolu lépp dina am solo. Su ko defee nag ñu taxaw maanaam ci li nga xam ne moo ci dëgg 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 boo ko làmbee daj ko, ak li nga xam ni xëy na maanaam ay ndaxamaay la, wala nit ñi nga xam ne dañoo bëgg lu yomb, wala ñi nga xamante ni xëy na dañoo bëgg di ci jaar ngir ndax doomu aadama yi. Am na ñoo xam ni xëy na du nax la ñu jógul, mais dañoo xamul, ñàkk xam aussi mën na cee dugal doomu aadama bi. Kon yooyu yëpp incha Allah dinañ ci taxaw gën ko yaatal. Bu fekkee temps am na nag, bu ñu ko temps mayee, mën nañu dugg ci net bi jote joxe yenn explication pratique yi nga xam ni ba ñu mën a gis, mën a xàmmee, mën a ràññee, incha Allah rabbal alamin. Kon donc nii la ñu fas yéenee tënke thème bi. Fi ma ci njëkk a taxaw nag muy l'islam bu waxee tijaara, lan la ci jublu? Xam nga Alxuraan dani wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Kon donc li suñ Boroom daganal mooy jokkalante jaay ak jënd.
Kon bu nee bay' mooy dina am kuy jënd, am kuy jaay, am prix, am produit. Loolu moom c'est clair. Donc ahalallahul bay'a wa harama riba. Riba nag souvent buñ ko waxee dina am ci yooyu am yu ciy manqué. Imma produit bi mën na fa bañ a nekk, wa imma xëy na information bi mën naa bañ a jàll, ak yeneen yoo xamante ni ci fondement pilier yu am solo la yoo xam ne war naa am ci jaay te nekku ci. Bu boobaa xëy na loolu mooy indi riba. Kon donc li nga xam ne moom mooy bay' arkaan yi su manqué moom mooy indi riba. Mais aussi bu ñu demee ci subhanahu wa taala ba tey mi ngi naan yaa ayyuha allazina amanu laa taakulu amwaal naas baynakum bil baatil. Kon donc dafa santaane liggéey, bëgg doomu aadama yi liggéey di sàkku, waaye nag amuñu droit lekk alalu doomu aadama ci baatil, maanaam ci ñàkk teeyu bakkanam, wala nga nax ko, wala nga ñàkk ko jox information bu claire. Donc loolu lépp l'islam da koy daw, da koy dàq. Moo tax mu ni illa an takuna tijaratan, mais nag an taradin minkum. Il faut aussi maanaam tijaara bi am ku nekk nangu ko, c'est-à-dire yow miy jaay da ngay xam li ngay jaay, kii jënd aussi mu xam li muy jënd, ba li nga ko wax aussi bu duggee mu fekk ko ci. Aussi produit beeg prix bi, yooyu yëpp dafay war a nekk. Mais l'islam buy daganal wala muy xaraamal dafay am jubluwaay. Lan moo tax l'islam santaane jaay ak jënd? Tey bu ñuy dem ci maqasidu sharia, ñi nga xam ne dañuy jàngale sharia, xëy na dañuy yam ci li ñuy tudde al maqasid, mooy objectif yi nga xam ne sharia am na ko. Mais dafa am lu ñuy fàtte, mooy lan mooy maqasidul maqasid, maanaam objectif yi nga xam ne moo nekk ci gannaaw objectif yi, mooy objectif bi gën a kawe. Xam nga l'islam bu ñëwee am nga l'islam, am nga sharia. Bu ñu waxee maqasid sharia ñu jël ci kulliyatul xamsa, donc loolu taxul ñuy wax. Mais maqasidul maqasid mooy saadatul insaan, mooy fexe ba doomu aadama dundam mën a ñoŋ. Mais ci biir sharia dafa am lu tudde al muamalat, mooy jëflante. Jëflante li tax l'islam santaane ko mooy raf'ul mashaqa, fexe ba coono yi nga xam ne moom la doomu aadama war a daj ngir dundam mën a ñoŋ, coono yooyu l'islam dàq ko. Par exemple tey bu ñu xoolee ni daan jaayante dikk di weccoo, nga indi ganaar ma jox la bëy wala mu indi nangam, donc yooyu yëpp ay jafe-jafe la woon yoo xam ni bu fekkoon loolu moo continuer di am ba jamono ji, yaakaar naa dina dund ci dund gu xat goo xamante si xëy na ni ñu bëgg a dundee muy raful mashaqa, loolu dina indi ay jafe-jafe. Donc loolu moo tax l'islam indi benn système d'organisation boo xam ni dafay permettre jaay ak jënd mën a am, nit ñiy weccoo, mais nag en taradin. Donc il faut ñu nangu, il faut aussi mu doon ci loo xam ne ci tey bakkan lay doon. Amoo droit ndax nit ki, amoo droit wuruj ko, amoo droit def loo xam ne luy safaan la. Kon donc li ñuy xam le mooy l'islam moom moo santaane jaay ak jënd, moom moo santaane doomu aadama yi di weccoo, moom moo santaane doomu aadama yi di jëflante, waaye nag lépp ci ay principe la ko teg, ci ay principe yu dagan. Lépp loo xam ne dafay lor doomu aadama, loolu moom l'islam da koy dàq. Kon donc waxtaan bi buñ ko laytaanee nii, dinañ xam ni lépp loo xam ni dañ koy indi lor am ca, donc xamal ni bokku ci principe l'islam. Kon loolu mooy première tomb bi nga xam ni lu jar a xam la. Buy ñëwee ci ñaareel tomb bi, li ñuy tuddee al mafahim asasiya. Ndax sinaa boo gis, maanaam chaque industrie wala lépp loo mën a gis ci kaw suuf muy lu ñuy jàngale, am na ay mbir yoo xam ni soo ko comprendre xamoo ko, pour ñu nax la ci dina yomb. Am na loo xam ne aussi soo ko comprendre, pour nga mën koo jëfe comme ni nga ko bëggee, dina doon lu xaw a jafe-jafe. Donc moo tax principe yi maa ngi sàkku képp ku may déglu nga concentré wu ci bu baax, parce que su principe yi jàllee ci la ñuy mën a comprendre dëggantaan lan mooy li nga xam ne mooy liy vrai ak li nga xam ne mooy liy fictif. Bi ci njëkk ëpp ci solo moom la ñuy tuddee at tijaara bi nga xam ni mooy at tijaara taqlidiya, maanaam commerce bi nga xam ni mooy commerce aadi bi ñu xam. Nga xam ni day am entreprise boo xam ne dafay créer produit am. Bu entreprise bi créer produit am, mën naa nekk fu nekk, mën naa nekk Sénégal, mën naa nekk bitim réew, mais day bëgg client yëpp jot ci, parce que loolu mooy objectif entreprise. Damay créer sama produit, dama koo bëgg a jaay. Entreprise yëpp benn falsafa la ñu am. Wala damaa am sama xitma, dama am sama service, dama ko bëgg a jaay. Donc nan lay fexe ba service bi jóge ci man entreprise bi ñëw ci client bi, mais ma am ci bénéfice, client bi aussi am satisfaction. Donc li ma tijaa taqlidiya lii nag, pour mu nekk souvent pareen saa yi diggante produit bi fi nga ko jënde ba ni muy accès ci client bi, day am ñu bari ñu dox ci diggante bi. Dina am grossiste, grossiste bi mën naa am mu jóge fii dem Dubaï wala mu dem ci beneen dëkk dem jënd produit am. Bu jëndee produit bi 100 francs, def ko ci conteneur, fay douane, fay, fay, fay. Donc yooyu muy fay yëpp dafay bari. Kon produit bi, au lieu que mu ni 100 francs la ma dikkee, xaaral ma jaay ko 150, mais frais yooyu mu def da ko ciy teg. Su ko defee produit bi jóge ci 100 dem ba 200.
Bu jógee foofu, moom mu ñëw Sénégal, ubbi ay boutique am, jël ñu koy liggéeyal, day fay courant, day fay ndox, day fay employé yi. Mu calcule ko ni ok, samay frais kat ba ma ko dajalee mat na 1 million. 1 million yooyu mu tegaat ko ci kaw produit bi, kon yokkaat na ba tey. Su paree mu bëgg ci dara ni kon produit bi lii laa ko jënde, lii laa ci frais, lii mooy samay charge fixe, lii mooy samay charge variable. Léegi kon bu ma ko jaayee nangam naa ci am bénéfice. Ma jaay ko xat fakka, moom mu nekk détaillant wala demi grossiste. Moom su ko jëndee, jëlee ko Dakar, teg ko ci ay oto pour mu ñëw Touba, dina fay transport, dina fay ñu koy wàcceel, am na place da ko loué, day fay courant, day fay ndox, da cee bëgg dara. Mu ne ok, comme nga man 200 laa ko jëndee woon, xaaral léegi ma teg ci 50, muy 250, muy samay frais. Mais su ma tegee juróom muy 275, kon produit bi dinaa ci mën a génn, mën naa ci am juróomi dërëm gannaaw bi ma defee samay frais yëpp. Bu paree mu jox ko détaillant bi. Détaillant bi moom it wàccee na ko marché Ocass, mu jël ko teg ko ci ay sareet wala mu teg ko ci oto, yóbbu ko Ndindi wala mu yóbbu ko faneen. Tegaat na ba tey, day fay courant kooku, kooku day fay ndox, day fay leneen ak leneen, da ciy bëgg dara. Kon boo gisee produit bi ci 100 francs la jóge, mais mën naa dem ba ci 300. Donc yow client final bi soo koy jënd, yaa ngi koy jënd ñaata? Mën nga ko jënde 400 wala 500 francs ci produit boo xam ne bi muy doog a génn 100 francs lay jar. Donc lii mooy tijaara taqlidiya. Mais fii ba tey dañuy soxla ñaari mbir. Muy dañuy soxla benn système boo xam ne dafay permettre kiy jaay ak kiy jënd ñu am benn link, maanaam produit bi mën a jóge ci usine bi mën a ñëw ci client bi. Loolu il faut transport ñëw, il faut leneen ak leneen ñëw. Mais leneen li ñuy soxla aussi mooy ki nga xam ne tamit dafay jënd produit bi, il faut mu xam produit bi doo ko mën a jënd. Loolu mooy publicité. Su ko defee ñoom dañuy jël xaalis yóbbu ko ci publicité yi, ñoom ñu mën leen a publicité. Su ko defee ñoom ñu mën a atteindre seen objectif, client bi mën a xam ne am na produit sàngam bu nekk ci marché bi ba mën koo jënd. Kon donc lii benn système la. Système bi nag moom de A à Z amul benn jafe-jafe boo xam ne am na ci. Xëy na jafe-jafe yi fi muy am mooy prince yi mën nga jënd produit bi mu gaaw a jeex, wala nga jënd produit bi communication bi xaw a yeex. Moo tax ngay gis entreprise di fay lu baree baree bari ci médias yi pour ñu leen di gérer seeni publicité. Publicité bi, ñun ñi nga xam ne ñun ñooy consommateurs yi, ñun ñooy fay xaalis boobu. Mooy nañ jàpp ni kon ñun consommateurs yi, lépp luy frais, lépp luy publicité, lépp luy transport, ñun consommateurs ñun ñoo koy fay. Moo tax produit bi xaw a cher lool, moo tax aussi way góorgóorlu yi di xaw a dund dund gu jafe lool, macha Allah. Donc li mooy premier système bi. Mais aussi am na beneen système boo xam ni moom la ñuy tuddee maanaam tijaara raqmiya, nga xam ni vente en ligne lay doon. Léegi entreprise bi moom danaan ok, au lieu que nga koy jëlee Dubaï, mu jaar Dubaï, jaar nangam, ku nekk ñëw di jënd, man damay créer benn site internet boo xam ni dama fay def samay produits. Soo ko soxlaa, man nga koy commander, man entreprise, man maa la koy jaay, du ma am intermédiaire. Mais soo ko jëlee ba pare, man maay gérer samay publicité pour nga mën a xam produit bi, man maay gérer transport bi pour nga mën cee jot, mais aussi man maay gérer sama stock, lépp man maa koy gérer sama bopp. Loolu pour joxe exemple, mën ngaa jël lu mel ni Jumia, noonu la mel. Entreprise la boo xam ni c'est en ligne, boo ko soxlaa da ngay mën a commander, soxla sa produit jël ko, ñoom ñoo la koy indil ba nga mën cee jot, nga daal di koy mën a jël. Kon donc entreprise la boo xam ni existé na, mais produit bi la nga ko doon jaayee intermédiaire lay wàññi, moom bénéfice am mën naa gën a yokk parce que du jaar ci ay loxo yu baree baree bari. Mais aussi li nga xam ne moom la daan frais day wàññeeku parce que ubbiwul ay boutique fu nekk mu ubbi fa boutique, day créer benn site internet boo xam ni képp koo xam ne da nga koo bëgg da nga ciy daal di mën a jot. Nga xam ni déjà moom mooy gérer distribution, moom mooy gérer publicité boppam. Mu am aussi beneen façon boo xam ni bu am la, boobu moo ñu tuddee tijaara shabakiya. Nga xam ni entreprise moom dafay ñëw ni la ok, man damay def, am naa ay produits, dama koo bëgg a jaay, am naa sama place fii la nekk, da ngay soxla produit bi, da nga koy ñëw jënd, ma jaay la ko, waaye man du ma def publicité. Li may def mooy yow en tant que sama client da ngay ñëw nga utiliser sama produit bi, boo gisee ne produit bi baax na nga conseillé ko keneen. Léegi kooku bu ko jëndee, su ko neexee moom mu nekk client simple jënd ko dem yoonam, bu ko neexee mu jënd ko ba pare ñu la ok, damaa bëgg ñu liggéey man ak yow, ngeen signé contrat. Contrat bi ngeen signé mooy da nga koy wutal ay client muy jaay ay produits, li mu waroon a fay publicité bi mu fay la ko yow en tant que représentant. Aussi façon bi am na, boo jëlee lu mel ni nu mu tuddati, aloe vera, dañuy def façon bi nga xam ne am nañ seen siège, am nañ seen i produits, mais aussi am nañ seen i représentant, mais doo leen gis mukk ñu publicité ci télé wala ci rajo. Donc boo seetloo football bi, li tax mu bari xaalis, làmb ji bari xaalis, publicité moo tax, parce que entreprise yi dañoo bëgg a jaay seen i produits.
Instant bii nii gis ngeen télé yi ni publicité yi bëree, parce que xam na ni population bi dañuy gën a concentré wu ci seetaan télé. Moo tax période màggal day bari publicité, période tabaski day bari publicité, période koor gi nga xam ni ñëpp dañuy concentré wu ci télé yi dafay bari ay publicité pour ñoom ñu mën a jaay seeni produit. Yow en tant que client nga mën a xam produit bi. Produit bi nag mën nga ko bañ a xam baax na wala baaxul, li nekk ci biir. Yow en tant que yow miy jënd doo ci xam dara, parce que maanaam amoo link ak entreprise bi. Moo tax ñi nga xam ne day def marketing relationnel, ñoom dañuy am entreprise, am ay produits di ko jaay, mais ki nga xamante ni tey dafa soxla produit bi du ko gis ci mbedd mi, du ko publicité. Mais client bi ko jënd, par exemple jënd nga portable mu baax, nga utiliser portable bi, nga ñëw sa xarit ni ko: "Ah sa waay kat, portable bi kat rafet na, portable bi baax na." Mun la dama koo bëgg. Ñu la ok, kaay ñu ànd ci entreprise bi koy jaay. Entreprise bi jënd ko, nga jënd ko ci entreprise bi, entreprise bi jaay la produit bi, man mu jox ma commission. Donc man def naa effort. Effort ban laa def? Maa def effort de publicité, mais aussi am naa produit bi ma jaay. Ki nga xam ne dafa jënd aussi, moom gis na produit bi, am na ci satisfaction, jël na produit am, mu daal dem yoonam. Kon donc façon bii am na ay règles yu ko tënk yoo xam ne si partout dans le monde ñoo ko tënk. Mu am ay systèmes yoo xam ne systèmes yu leer naññ la, yoo xam ne tey képp ku ci bëgg dugg am na ay conditions yu lay tegal, am nga ay contrat yoo xam ni da nga koy signer. Donc bii aussi beneen façon commerce la boo xam ni ba tey bokkut ak commerce bi nga xam ne moom ngeen gën a miin. Kon donc waxagum naa fi ñaata? Ñett. Bu njëkk mooy les ventes classiques, nga xam ni entreprise bi day jële jóge ci moom, jaar ci détaillant bi, jaar ci publicité bi, jaar ci grossiste bi, ba mu agsi ci client bi. Wala bi nga xam ni moom day créer ay produits am, ubbi site internet am, bàyyi fa képp koo xam ne da ngaa bëgg nga ñëw commandé, soo commandé ñu jaay la. Loolu fi mu nekk nii suñu soxna yu bari dañ koo jël léegi di def vente en ligne. Dañuy créer ay groupe, jël ay produits ñu envoyé ko fa, ku ci nekk statut nga gis ko, damaa bëgg produit sangam, nga jël produit boobu, après ñu daal la koy defal livraison. Kon donc façon la boo xam ni mi ngi commencé bari ci suñu réew mi. Mais toujours am na client, am na produit, am na aussi maanaam jokkalante, mais aussi am na communication. Communication mooy man mi nga xam ni maa jënd produit bi, gis naa ci sama bopp, ma ñëw ma conseillé ko sama mbokkum jullit, su ko defee mu daal di koy mën a jël. Mu am aussi quatrième type boo xam ne am na bii, moom la ñuy tuddee système pyramidal. Système pyramidal bii moom c'est interdit, dañ koy bañ. Pourquoi? Parce que bii amul produit bi, y a pas de produit. Bii moom c'est interdit ba ci les pays yi nga xam ne pays développé la, dañ koy tere. Fu mel ni États-Unis dañ ko faa tere. Fii luy am mooy da ngay dugal xaalis, boo dugalee xaalis nga ñëw indiwaat keneen, kooku dugal xaalis, indi keneen, kooku dugal xaalis, mu def benn pyramide. Nga xam ni xaalis bi ñuy dugal ñoom moom la ñuy utiliser di ci fayante. Da ngay dugal 100 000, kii dugal 100 000, kii dugal 100 000, ñu fay ki ci kaw 50 000 parce que indi na deux personnes, kooku ñu fay 50, muy avancé. Nga xam ni toujours ci xaalis la ñuy dugalante, mais y a pas de produit. Wala bu fekkee dañuy utiliser ay produits yoo xam ni par exemple ay produits fictifs lay doon, dañuy làqatu ci gannaaw produit, mais du am produit boo xam ni produit wu réel la boo mën a jënd, mën koo utiliser, mën ci am satisfaction, doo ko gis. Danaa la produit sàngam, mën na ko wutal as tur woo xam ne doo ko comprendre, nangam pays wala nangam ngay dégg, mais doo gis mukk produit. Donc problème entreprise yi mooy dañuy dem ba toll foo xam ne dootuñu mën a fay. Pourquoi? Parce que nit ñi li ñuy gën a bari, li ñuy war a fay ci commission di gën a bari, te amul produit. Donc luy xew mooy day jekki-jekki ñoom ñu daal di tëj seeni entreprise, tëj seeni site. Par exemple mën nañoo am site yoo xam ne ay site fictif lay doon, créer ko ba mu baax parce que site yomb na. Après bu ñu fa jógee ñu tëj site yi dem, mais dañuy yóbbaale seen capital. Bu ndajalee xaalis ba mu bari, mën nañoo dem daw ànd ak moom. Donc bii c'est interdit ci wàllu loi, c'est interdit ci wàllu l'islam et c'est interdit ci wàllu éthique, parce que y a pas de produit. Xaalis la ñuy jël di ko dóorante muy daw, kii day jël ci kii, kii jël ci kii, kii jël ci kii, kii jël ci kii. Kon donc lii moom c'est interdit. Te bari na ay entreprises yoo xam ni système bii la ñuy utiliser, mooy danaan la kaay dugal nangam xaalis, après nga am nangam. Amoo produit, gisoo ko, kenn présenté wala ko, amoo service, parce que mën doon produit wala mu doon service. Service par exemple nga bëggoon dem voyage yi hôtel, wala nga bëggoon a jënd benn pièce wala nangam, loolu ay service la. Bu fekkee tijaara xërëm yi la, du ko am. Lii am mooy xaalis bi la ñuy jël di ko dóorante. Ki day dugal xaalis, ki dugal xaalis, ki dugal xaalis, ñuy dóorante xaalis bi ba xaalis bi di bari. Lu xaalis bi di gën a bari, après nit ñi di ci ku ci nekk di ci mën a jël sa wàll. Mais day am foo xam ne bu fa tollee il faut mu tas, parce que dootuñu mën a àttan Maanaam commission yi ñuy fay, te ñoom aussi dañuy bëgg dara, moo tax dañuy mujj tëj, yóbbaale seen capital. Mën nañu ubbiwaat beneen site bu bees, jox ko beneen tur, commencé waat. Donc bii moom c'est interdit parce que y a pas de produit, y a pas effort booy def, defoo benn juhdu, da ngay toog, nit ki dugal xaalisam, donc xaalis boobu di jur xaalis. Te boo seetloo toujours ki ëpp lam cay gagné mooy ki nga xam ne moom moo nekk ci kaw. Kon donc système bi moom ñu xam ne système la boo xam ne c'est interdit. Ñu jéggal ma, dama xaw a soj. Léegi mu am aussi beneen système bu ñu tuddee commerce direct en ligne direct. Nga xam ni entreprise yi ñoom dañuy créer wu nekk en ligne. Yow boo ko soxlaa, ci biir site bi ngay dugg, commander sa produit, ñu envoyé la ko, mais ñoom duñ def publicité. Xam nga waxoon naa fi sànq comme Jumia. Jumia entreprise la, day def publicité pour nga xam produit bi, da koy def pour nga mën ko commander. Soo ko commandé, mu jaay la ko, bu la ko jaayee def la livraison. Am na façon boobu. Mais bu fekkee entreprise yi la, ñoom dañuy def vente directe, mais y a pas de publicité, amul publicité. Nga xam ni yow ñoom problème bi nga ëpp bi ñuy am mooy nan la ñuy fexe ba client bi mën a xam ni produit bi existé na. Loolu seen problème la. Donc moo tax foofu ñoom dañ naan léegi yow en tant que sama client, kaay nga nekk sama représentant, da la koy proposer. Mais xiyaar la ba tey. Boo nekkee représentant bi, am na effort yoo xam ne da nga koo war a def. Effort yooyu soo ko deful ba tey, tijaara bi kenn du ko jàppe tijaara boo xam ne bu baax la. Donc ñoom dañuy def vente en direct, mooy ci entreprise bi ngay jële ci client bi. Fii avantage bi ci am mooy toujours produit bi nga jënd produit original lay doon, mais yaa produit, encore une fois am na produit wala mu am service. Produit bi nga jënd produit original la, ndax entreprise moo ko defar, moo la koy jaay. Mais aussi day permettre tamit ku mën a doon mu mën cee dugg, nga mën koo jënd, parce que du laaj ay dem wëri wala fi nga toog ngay toog commander sa produit nga mën cee jot. Yaakaar naa tey bari na ay mbir yoo xam ni fi nga toog ngay toog di ko def. Bu ngeen seetloo, am na ay entreprise yu bari ci ay jamono boo daan fay seen facture, da daan indi këyit bu indi la facture bi, après këyit bi nga dem rang dem fay. Mais léegi loolu arrêté na ci yenn entreprise yi. Dañ lay envoyé message SMS ni la am nga facture nangam courant wala am nga facture internet, fi nga toog ngay toog nga fay. Lii nag su continuer, lii indi ko mooy liggéey day gën a manqué, liggéey day gën a manqué. Moo tax conseil la ci élèves yi bu baax a baax, ñu xool ñoom nu ñuy mën a xalaate ba gën a mën a préparer seen ëllëg, ndax lu numérique bi di gën a avancé, développement technologie di gën a avancé, nit ñi di gën a débarrassé wu ci nit ñi, di gën a concentré wu ci service yi, parce que service yi moom doo ko fay, service bi ngay jënd, créer sa système, après da ngay mën a avancé. Kon donc lii aussi beneen système la, muy cinquième système bi nga xam ne bu am la. Mu am sixième bi. Ah, sixième bi, ñoom dañuy boole entre vente en ligne ak marketing de réseau. Mais dañuy boole ñaar, dañuy créer seeni produit, du ñu am ay boutique, vente en ligne la, fi nga toog ngay toog nga jënd sa produit, ñoom ñu yóbbul la ko. Maintenant problème bi nga xam ne dañ koo amoon muy problème communication, léegi dañuy def link entre ñoom ak les représentants. Mooy client bi bu jëndee produit bi, bu ko utiliser gis ci boppam, ñu sant ko ko wala ñàkk koo sant moo ci am, faaw mu waxe ko. Sama bët day métti, mu la ah nangam kat bi ma koy def moom laa utiliser, damaa soxla portable sangam, mu ni man kat sama portable nangam nangam, commencé communiquer. Comme que ñoom gis nañ ni communication bouche à oreille dafa gaaw te aussi c'est efficace, ñu ni ñoom nañ ko jël comme arme. Su ko defee représentants yi ñoom ñooy def publicité bi, saa yuñ jaayee mën ci gagner. Maintenant fii li fi nekk ci problème bi mooy représentant bi mën naa présenter 100 personnes, mooy information bi dem na 100 fois, mais kenn dong moo koy jënd. Mais bu fekkee ci média bi da ngay fay publicité, nit ñi jënd wala ñàkk jënd ñoo yem, mais yaa ngi fay sa publicité. Par exemple tey entreprise boo xam ne dafa dem jël benn télé, mu fay ko 10 millions wala 20 millions, ni ko defal ma publicité, mën na ko defal publicité te du am ay clients, day perte 10 millions yooyu. Mais su fekkee vente bi la, marketing relationnel, yow bala ñu laa fay da ngaa jaay produit. Mooy mën ngaa def publicité ba sonn doo ko fayee ko, mën ngaa wax ak 100 personnes, kenn moo ciy jënd. Mooy donc ñoom dañuy gis ne en tant que entreprise seen information day gën a gaaw, seeni clients di gën a gaaw, ñi gën a xam seeni produit di gën a bari, te ñoom du ñu def benn effort en tant que entreprise. Seen rôle mooy dañ lay créer benn système, aussi créer le système boo xam ni dañ la ciy accompagner par saa yi ci Ci ay formation pour nga xam produit bi ak yeneen yu ni mel. Donc aussi bii tamit lu existé la, mais bii am na produit bi, am na communication, am na vente, am na entreprise, am na client. Bu la neexee aussi beneen bi day tax muy am représentant. Mais mu am ba si sixième bi, ah, te yaakaar naa bii moom moo xaw a gën a bari ci dëkk bi, mooy bi nga xam ne système carte la, ay xbet ak fii système carte la, dañuy dajale ay xaalis, am ku gagné, am ku perte. Donc fii y a pas de produit, mais carte la. Dañuy ubbi benn site, def ci ay affaire, ki dugal xaalis, ki dugal xaalis, ki dugal xaalis, ki dugal xaalis, ñu dajale xaalis yi, après ñu xool ki ciy gagné ak ki ciy perte. Bii moom dafa xaraam tifaaxan ci l'islam, dafa xaraam. Xëy na suñu droit yi ñoom nangu nañ ko, mais ci l'islam moom l'islam da ko xaraamal. Kon donc muy système boo xam ne aussi bu fekkee en tant que jullit waroo cee sukkandiku, aussi waroo cee dugal sa xaalis, ndax l'islam da ko xaraamal. Encore une fois, bu ñu delluwaatee ci base yi, wa ahalla llaahul bay'a, mais nag wa xarama riba. Kon donc lépp loo xam ne système la buy indi carte, système boobu moom l'islam da koy dàq. Mais malheureusement jeunes yu baree baree bari dañ ciy concentré wu. Ay xale yu ndaw nga gis yor seen i portable ji, seen portable papa, seen portable yaay, code 1, code 2, code 9, bëgg lu yomb. Franchement parler, loolu moom képp kuy jullit war nga ko mën a daw. Te bu fekkee aussi dañ ne ay taalibe leen gëm Sëñ Tuubaa, ñun kenn waruñoo war a gën a sonn ci entrepreneuriat. Moo tax Sëñ Tuubaa bu mu koy tuddee kasbul xalaal la ko tuddee, kasbul xalaal. Sëñ bi dafa précis ci wàllu tànn ay information bu baax a baax bu koy joxe wala buy jàngale. Li muy tuddee ay turam day doon loo xam ni lam ca bëgg day dëppoo ak moom. Xam nga nit ki mën naa def effort ngir am xaalis, mais da di kasbu, mais boole ko xalaal. Mooy day ànd ak effort, mais effort aussi boo xam ne dafay ànd ak éthique, effort boo xam ne aussi dafay lew. Moo tax moom au lieu que mu tuddee ko al amal, mais kasbu al xalaal la ko tuddee. Donc Sëñ Tuubaa, Yàlla nañu ko Yàlla fayal ndax pensée bi nga xam ni moom lay doxale. Kon pour ma tënk ci thème bi, ci li nga xam ne moom laa fi jot a jund, da ngay gis ne am na ay modèles yu bëree bëri. Bi ci njëkk bi ma la waxoon mooy sinaa taqlidiya, mooy vente bi nga xam ni c'est vente classique. Da ngay jóge ci entreprise bi, ñëw ci grossiste bi, ñëw ci détaillant bi, ñëw ci client bi. Boobu am na, mais aussi toujours day am publicité, day am transport. Publicité bi ak transport bi, kan moo koy jël? Yow en tant que représentant, en tant que yow mi nga xam ne yow yaay client bi, yow yaay ki nga xam ne yow yaay jël produit bi, yow yaay ki nga xam ne aussi yow yaay supporter tous les frais yi nga xam ni entreprise da koy def. Am ci boo xam ni da nga koy tuddee maanaam tijaara raqmiya, nga xam ni dañuy jaay ay produits, mais lépp ci net bi lay dem. Mais ñoom ñooy gérer seen communication, ñooy gérer publicité bi aussi, ñoom ñooy gérer seen distribution, comme Jumia ci ñooñu la bokk. Am ci ñoo xam ne dañuy def tijaara shabakiya, dañuy def vente relationnelle, dañuy jël seen i produits, ñoom ñoo koy jaay, ñooy gérer distribution, mais gérer wuñu communication. Nga xam ni yow en tant que client, yow yaa jënd produit bi, gis ci sa bopp, nga wute leen ay client, ñu fay la, parce que indi nga ay clients yoo xam ni dañuy jaay. Li ñu waroon a fay ci publicité bi, yow moom lan lay fay en tant que représentant. Boobu am na lu mel ni aloe vera, ci système boobu lay liggéeyee. Nga xam ni am nañ siège, am nañ ay produits, da nga koy bëgg nga jënd ko, buñ la ko jaayee, boo indiwaatee client, ci li client bi fay ci la ñuy jël ñu fay la. Donc y a effort, y a produit, am na aussi client, am na xaalis bu ñu fay ou bien ak service. Bu fekkee tijaara harabi bi la, mooy système pyramidal boobu, c'est interdit parce que bii y a pas de produit, xaalis rek moo am. Dugalal xaalis, tegal xaalis, ma teg xaalis, ñu dajale xaalis bi di commencer fay. Am na fu muy toll dootu ko àttan, day daw. Moo tax c'est interdit ci pays développé yépp, dañ ko fa interdit. Bu fekkee aussi tijaara mubashir la, muy vente directe, am na nga xam ni entreprise bi day créer produit am, aussi am ñoo xam ne tey ñoom ñoo koy représenté, ñooñu ñooy jël produit bi, da ngay commandé, mu jaay la. Su ko defee, bu la neexee nga nekk représentant, boo neexee aussi nga bañ a nekk représentant. Ci publicité bi ngay def ci lay sukkandiku pour mën laa fay. Donc boobu aussi bu am la. Am ñoo xam ne dañuy boole ñaar, marketing relationnel la ñuy boole plus e-commerce. Nga xam ne ñoom du ñu am ay bureau wala ñu am foo xamante si tey da nga fay ñëw di jënd produit bi, mais online lañuy def produit yëpp, ci site bi lañ koy def. Da ngay commandé, ñu jaay la. Soo jëndee ba pare, nga wutaleen ay client, ci client yooyu ci la ñuy sukkandiku aussi pour fay la. Donc nga xam ne dañuy boole ñaari système, vente directe ak aussi marketing relationnel. Donc dernière bi nga xam ne aussi mooy bu bii moom dafa xaraam, mooy bi nga xam ne ci wàllu carte lay sukkandiku. Loolu ñu wel ne ay PMI, ay 1xBet, ci yooyu la nekk. Nga xam ne xaalis la ñuy dugal, Xaalis bi aussi moom mooy jur xaalis, am kuy gagné, am kuy perte. Mais aussi am na beneen phénomène boo xam ni sous forme de service lay doon. Léegi rek la laa ci waxtaan ak xat fakka, mu ni ma am na ñoo xam ne danaa la joxeel 10 000 wala nga joxe nangam, su ko defee ñu ubbi la benn site, ngay tàppe wala ngay zappe wala ngay seetaan ay film, ñu lay fay. Fu ñuy jëlee xaalis bi lay fay? Xam nga amul produit bi, mais yow yaay produit bi. Yow yaay produit bi. Nan nga nekk produit bi? Parce que yaay jël sa temps, yaay jël sa connexion, yaay tax Chrome bi di yéeg. Ci loolu ci la ñuy amee xaalis, ci lañ lay fay, yow mi nga xam ni yow yaa nekk produit bi. Kon donc y a pas de gratuite, y a pas de gratuite. Il faut ñu bàyyi xel loolu. Am na yoo xam ne ay façon la, kon façon boobu aussi façon bu am la, kon ñu bàyyi ci xel en tant que jeune. Léegi nag ñu taxaw ci yii nii, lan mooy mu xayumaat yi? Lan moo tax xëy na maanaam doomu aadama yi concentré wu ci nga xam ne dañoo légal, yi légal laa wax? Lan moo tax nit ñi du ko def, ak lan moo tax mu am benn gaawaay boo xam ni fi àdduna bi toll mu gaawee ko gaaw bu mel noonu? Bi ci njëkk ëpp ci solo mooy développement technologie ni mu gaawee. Tey bu njëkk da nga daan bind lettre, mu def ay at doog a àgg, wala mu def ay weer. Léegi fi nga toog ngay toog nga envoyé. Tey poste, lan moo tax mu daanu? Développement technologie moo tax poste daanu. Kon donc développement technologie lu muy gën a avancé, nit ñi aussi di gën a avancé, dañuy gis ni kon maanaam vente aussi dafay gën a avancé. Mais bon, malheureusement pour nous, ci suñu Afrique gi dañ ci xaw a dellu gannaaw bu baax a baax. Mooy fi àdduna bi toll, ñun problème yi nga xam ne ñu ngi koy am ci vente en ligne bokku ci pays yi nga xam ne ay pays développé la, parce que ñooñu amal nañ ko ay code, amal nañ ko ay règles, amal nañ ko ay loi, am na ay produits, am na ay règles yoo xam ni ki ci war a dugg da koy remplir, entreprise bi aussi da koy remplir. Donc yooyu yu bata bàyyi xel la. Kon donc bokk na ci li nga xam ne tax na mu gaaw, lii ci la bokk. Beneen bi, lii moom damay bëgg élèves yi ñu concentré wu ci, ndax mbir la moo xam ni élève bu ko comprendreul, pour nga mën ci génn dina jafe. Dafa am lu ñu tuddee employé, mooy ngay liggéey ñu lay fay par weer. Pourquoi ñu fay la? Sa diplôme lan lay fay ak sa effort ngay joxe mu xaabil xaalis. 8 heures ngay xëy, 9 heures ngay wàcc, am nga diplôme sangam, nangam ak nangam ngay def, loolu la ñuy dajale ñu fay la ko xaalis. Entreprise mën nay avancer, mais yow doo avancer, da ngay toog benn place bi nga toog. Entreprise mën nay yokk lu baree baree bare, lan la doon fay, lan lay continuer di fay ba tey. Boo demee retraite, tu commences à zéro. Am na aussi boo xam ni self business la, nga xam ni sa liggéey bopp nga yor, yow yaay xëyal sa bopp, yaa créé sa entreprise bopp, yaay liggéey ñu lay fay, yaay gérer les risques, yow yaay gérer effort yi, yaay gérer lépp lu ci war a am. Mais foofu problème bi mooy saa yoo fi nekkatul, liggéey bi dafay daan taxaw. Am ci boo xam ne moo la tuddee big business, mooy bee bi. Big business da ngay créer système entrepreneuriat. Imagine nga ubbi école wala bokk nga ubbi benn entreprise, jël ay nit ñu lay liggéeyal. Est-ce que boo fa nekkul liggéey bi dina dox? Du dox? Ah si, dina dox. Ku koy doxal? Employé yi. Mais kuy am xaalis? Yow. Kuy doxal liggéey bi? Kuy am xaalis. Donc moo tax ñoom dañuy jéem a créer système boo xam ni ñoom dañuy, nit ñi dañuy def ay effort pour ñoom ñu am, pour ñoo ñu am xaalis. Am ci boo xam ni système investissement la, da ngay dugal xaalis, xaalis bi di génnee xaalis. Comme nga créer benn immeuble di ko louer, chaque mois ñu fay la xaalis. Weeru sori, dëkk bi naqari, lépp nga yemale, mais bu weer deewee nga tàllal sa loxo, force dañ lay fay. Boobu sa xaalis mooy liggéey xaalis. Donc quatre systèmes yi moo am ci wàllu wutum am-am. Maintenant ñi nga xam ne xëy na dañoo bëgg lu yomb, dañuy bëgg a génn ci quatre systèmes yi, jéem a créer leneen. Loolu mooy indi ay marketing pyramidal, mooy indi carte, parce que yëpp defu ci benn effort. Bu fekkee employé la, yaa ngi jël sa ñàkk di ko joxe. Bu fekkee self businessman la, yaa ngi joxe sa ñàkk, yaa ngi joxe sa xalaat. Bu fekkee da nga créer entreprise, joxe nga ñàkk, joxe nga xalaat, joxe nga effort. Bu fekkee da ngaa investir, mooy risque ga, parce que dugal nga xaalis. Maintenant lii mooy système yi nga xam ni moom moo mën a indi koppar ci jamono ji ñu toll. Maintenant nag bu fekkee da ngaa bëgg lu yomb, ñu créer la benn système boo xam ni yii yëpp amu ci benn principe, kooku problème bi ci kan la? Ci yow la delluwaat, mais du ci ki nga xam ni ñoom ñoo créer système yi. Aussi mu am neuf raisons yoo xam ni moo tax doomu aadama yi dund. Bi ci njëkk mooy mu am entreprise personnelle am, wala mu am ay revenu additionnel am. Entreprise personnelle mooy nga créer sa entreprise bopp, mais c'est pas facile. Am ci ñoo xam ne da laan la yaa ngi liggéey, mais da ngaa soxla revenu additionnel. Boobu aussi c'est pas facile. Moo tax bu ñu seetloo ñiy def marketing relationnel yi ci ëpp dañuy am liggéey, mais dañ koy boole Dañ koy boole ak moom, mooy lu tuddee les neuf raisons. Am ci ñoo xam ne dañoo bëgg développement personnel, muy ay formation yoo xam ne dañ koy am di yokk seen xam-xam. Am na ci ay doomu aadama yoo xam ne dañoo bëgg revenu additionnel, développement personnel, wala ñu bëgg aussi buñ fi génnee àdduna seeni njaboot mën a am ci luñ jàpp. Loolu ñu tuddee retraite anticipée ou bien bon héritage. Bu dee retraite anticipée, da lay permettre nga am alal joo xamante si tey jamono ji ngay dem retraite am nga ci loo jàpp. Kon donc lii lépp dafa nekk ay mbir yoo xam ne doomu aadama da koy soxla. Maintenant ñi nga xam ne dañuy présenter les systèmes, fii la ñuy fekk doomu aadama yi pour mën leen a gaaral. Am na ci ay entreprises yoo xam ne dañ koy matale, parce que du soxla nga jàng, du soxla nga bari xam-xam, du soxla aussi nga def ci temps bu bari, mais aussi ñoom ñoo lay former, ñoo lay orienter, ñoo lay accompagner pour nga mën a am lii. Mais day laaj liggéey, day laaj système, day laaj accompagnement. Mais am na ci ñoo xam ne aussi dañuy bëgg lii, mais duñ jaar ci effort yéen war a jaar. Ñooñu mooy ñi nga xam ne dañuy bëgg dugal xaalis, dugal génn, wala ñuy carte di bëgg lu yomb, xëy suba di xool Real moo dóor wala Barça moo dóor, mu lay indil ay problèmes yu métti. Loolu moom yaakaar naa képp koo xam ne da nga bëgg a avancer dans la vie, doo ci concentré wu. Kon donc yii bokk na ci yi nga xam ni xëy na moo tax développement bi nga xam ne tey moom la marketing relationnel am, mu daal di koy am. Beneen bi nga xam ne aussi lu ci am la mooy arkaan yi nga xam ni moom moo war a tee marketing. Arkaan yi may wax, bu fekkee amul ci système bi, jàppal ne système am na problème. Kon donc bala maa dugg ci système, buñ ma ko présenté, naa xool ba xam rukk yi am na ci. Xam nga arkaani sala, benn boo ci bàyyi sa salaat du baax. Arkaanil islam, benn boo ci bàyyi sa islam du wér. Mais aussi arkaani tijaari yi, benn boo ci bàyyi, xamal ni tijaari bi am na problème. Ñu jël ko benn benn. Bi ci njëkk ëpp ci doole mooy il faut mu am sharika, il faut mu am entreprise. Ñu xam ne entreprise bi moom kat entreprise bu existé la, am siège, am ay représentants, nga xam ne tey mën nga koo làmb nga daj ko. Wala boog mu am site boo xam ne site bu fiable la, bu leer. Mën na am entreprise, mën na doon siège boo xam ne méwéy lay doon, wala mu doon siège boo xam ni siège bu booy leer la. Mais entreprise moom il faut mu am bu am ay kayit yu leer, valable ci wàllu juridique. Li mooy première règle bi. Deuxième bi aussi mooy il faut mu am produit, il faut mu am produit. Ah, donc bu fekkee amul produit wala service, produit wala service, bu fekkee amul produit, amul service, mooy am na rukk boo xam ne bu manqué la. Xaalis bi nga dugg, mais xaalis bi dugg, sa xaalis bi nga dugal, lu la ci jox? Est-ce que dañ la ci jox produit wala est-ce que dañ la ci jox benn service? Bu fekkee produit amul, service amul, c'est l'arnaque. S'il y a pas de produit, y a pas de service, mooy arnaque dugg na, parce que unsur bu ëpp solo wala ruknu bu am solo ci système bi manqué na, mooy amul produit, amul service. Kon donc bu fekkee damay dugg, li may njëkk a laaj mooy est-ce que am na produit, ak est-ce que produit bi produit fictif la, produit bu baax la, produit bu am qualité la? Parce que entreprise yi nga xam ne yépp dañ cee nekk, seeni produit day baax, parce que bu fekkee baaxul, du mën a gaaw, du mën a law aussi, ndax defuma publicité. Comme que defuma publicité, samay client ñoo may publicité. Kon ñoom bu fekkee amuñu ci satisfaction, kon du mën a dem. Kon donc il faut aussi mu am produit wala mu am service. Beneen aussi ci ruknu yi mooy mu am almandub almustaqil, représentant. Bu fekkee ci commerce traditionnel la, day am grossiste, da nga koy xam, mu am place am, am lépp. Bu fekkee nag ci marketing relationnel yi la, représentant bi da nga koy xam, mais moom aussi dafa am ay muwaasafaat yu war a nekk ci moom. Benn, il faut mu am lu ñu ne al misdaqiya, muy wax dëgg. Kaay dugg nga am xaalis, fekk 2 mois di nga nekk millionnaire, loolu moom mënul nekk. L'argent facile existé wul, xaalis bu gaaw bu rapide amul. Li maam Cheikh Rafa naan yitte mooy yett bunt, yitte mooy yett bunt, c'est-à-dire da ngay def effort pour mën a àgg fi nga bëgg a àgg. Kon donc mandub bi, représentant bi, il faut mu am misdaqiya, il faut aussi mu maîtriser les produits, il faut aussi tamit mu maîtriser système bi, wala mu am ku ko ci accompagner. Mais amul droit wax loo xamante ni maîtriser wu ko wala xamu ko, ngir bëgg xiirtal wala boog ngir bëgg am commission kese. Kaay boo duggee di nga am lii, di nga am laa, te li ngay wax dara leeru la ci. Loolu aussi c'est interdit ci wàllu éthique, l'islam da koy bañ. Li ma taquluuna maa laa taf'aluuna kabura maqtan inda Allah. Aussi fen dafa bokk ci li nga xam ni waaw, bu xasee ba dugg ci jaay ak jënd, loolu moom riba dafay daal di dugg. Moo tax bu ngeen xoolee fi ñu démarré sànq ci aay bi, Ahalallahul bay' mais wa harrama riba. Mais aussi tijaara, il faut mu am taraadid, mooy nangu. Kon il faut communication am. Yow aussi, yow miy communiquer, il faut nga xam li ngay wax. Li ngay wax aussi, il faut mu doon dëgg te Yàlla rek tax. Donc bëgg client wala bëgg xëcc nit ki bul tax nga wax ko loo xam ni du dëgg, naa ko kaay, boo dikkee di nga voyage, di nga def nangam. Loolu moom aussi c'est interdit. Ah, beneen ruknu bi mooy il faut aussi mu am client bi kii ñëw di jënd, bëgg lu yomb bu mu la ci dugal. C'est-à-dire boo dugalee sa xaalis di nga am nangam rek nga ñëw dugg, ana produit bi xamoo ko, jéemoo laaj, jéemoo xam, jéemoo am information, jéemoo def dara, bëgg nga lu yomb rek ngir bëgg argent facile. Loolu aussi jàpp naa ni nekkul lu baax. Tey sama xaalis fu ma koy dugal, il faut ma am information, il faut ma jéem a xam, jéem a déglu, jéem a am les informations yi nga xam ne moom laa war a am man en tant que jëndkat bi. Bu fekkee nag xëy na man def naa li ma war, mais ki ma présenté moom moo deful li ko war, kon man amul problème, man sama jaan wàcc na. Mais moom moo def li nga xam ne moom moo war, kon man amul problème boobu, même su ma pertee sama xaalis, mais man li ma war def naa ko. Mais en tant que man miy ñëw di jënd, dugal sama xaalis, war naa am information yi nga xam ne yëpp dafa war a leer ci sama bopp bala maa dugal sama xaalis. Beneen bi nga xam ne aussi ci arkaan yi la bokk mooy an nizam, mooy système. Il faut aussi ñi nga xam ne day def système marketing yooyu, mu am système boo xam ni da ngay mën a jënd produit bi, moo boo jëndee produit bi di nga ci mën a jot, mooy day mën a jóge ci yow ba àgg ci client final bi. Li ngay fayee sa xaalis aussi dafay mën a leer. Bu fekkee yow da nga nekk représentant di ci liggéey, ñu mën laa fay sa xaalis bi nga xam ne tey moom nga ci dugal. Mais fooy fan ngay fayee koo xaalis, amoo site bu leer, amoo compte bancaire bu leer, amoo fenn foo xam ne tey bu jekk-jekkoon tëj mënoo jot sa xaalis. Loolu lépp ay problème la. Mooy il faut mu am système bu leer, am foo xam ne tey sa xaalis fa ngay jóge di fa mën a dugal muy génn. Donc s'il y a pas système bu leer foofu aussi, jàppal ni problème day am. Kon donc lii aussi ci rukn yi min arkaan at tijaara raqmiya ci la bokk. Beneen bi tamit nga xam ne lu am solo la muy at tadrib al mustamir, muy formation, parce que da ngaa dugg ci système boo xam ni xamoo ko. Souvent niñ ciy dugal duñ ci am benn formation, xamuñu ci dara. Kon donc sa rôle, bala nga cee wax ak kenn, ñu tàggat la ci ba pare, nga xam lan mooy produit bi, xam aussi lan mooy condition yi nga xam ne ci la ñuy fayee nit ki. Conditions yi, il faut aussi nga xam ko. Boo xamul conditions yi, mooy mën ngaa wax loo xam ni leeru la. Su ko defee nit ki dugal xaalisam ba pare, fekk da nga koo war. Donc lii aussi c'est interdit. Donc kon donc bépp entreprise boo xam ne amul formation, mooy ça veut dire quoi? C'est fictif. Parce que formation bi mooy mën a permettre nit ki nga xam ne mooy jënd produit bi wala mu koy jaayaat, mu am ci formation, xam produit bi, xam aussi fan ngay jaar ba mën a jënd sa produit bi, jënd boo xam ne jënd bu leew lay doon. Donc lii nii moom mooy arkaan yi. Arkaan yi kon gis nañ ko. Il faut mu am sharika. Après sharika bi, il faut mu am produit, il faut mu am système, moo xam muy système bi ngay jëndee wala système bi lay fayee sa xaalis. Il faut aussi mu am système boo xam ne mooy communication bi ci lay jaar. Sa entreprise bi, soo ko jëndee say produit ni nga ci jotee yooyu yëpp là, il faut mu leer ci sa bopp. Aussi ki nga xam ne mooy jënd, il faut information yi leer. Mooy ñi nga xam ne mooy les représentants, il faut ñu tàggat leen ba ñu mën a atteindre objectif bi nga xam ne mooy objectif entreprise bi. Kon donc yii nii il faut mu dajaloo. Léegi nag, est-ce que yi ma fi wax yëpp daje na ci entreprise yi nga xam ne moom moo nekk ci dëkk bi ñu koy faral di dégg? Est-ce que am na? Donc lan moo ci dëgg, lan moo ciy safaan? Incha Allah foofu la ñuy ñëwee. Su ko defee daal di dugg ci jafe-jafe yi nga xam ni xëy na am na ci système bi. Bu fekkee li jëm ci wàllu sharika yi, am na ci ay sharika yoo xamante si ni c'est des ay sharika fictif la. Amul, am na dañuy créer seen benn site, mais yow mi nga xam ne yaa soxla produit bi doo gis produit bi. Yow mi nga xam ne yaay représentant bi, mën nga jékki-jékki ba ci yàgg doo affaire bi tëj, te bu tëjee doo am fenn foo mën a dem pour joytu ko fa. Kon donc entreprise yi, am na ay entreprise fictive, mais aussi am na ay entreprise yoo xam ni ay entreprise yu réel la, am ay produits, am ay services, am des représentants yoo xam ni ñoom ñoo leen di jaay seen i produits. Ñu am système boo xam ne tamit boo jëndee mën a jël ci sa produit, boo jotee ci produit bi ñu mën la koo delloowaat mu àgg fi nga war a àgg. Donc am na. Kon donc ñaar yëpp am na. Am na yoo xam ne c'est des fictifs, ay site la nii rek. Site yooyu mën nañoo jékki-jékki disparaître. Mais am na ci yoo xam ni ay entreprise la, am nañ ay produits, am nañ ay services, am nañ ay local, am na ay représentants, mais aussi dañoo tënk ci ay règles yu leer a leer a leer. Bii aussi tamit lu am la. Boo ñëwee ci muntaj yi, les produits, am nañu ay entreprises yoo xam ne comme ni ma ko waxee, amuñu ay produits. Moom xaalis bi la ñuy jël di ko dóorante. Da ngay dugal xaalis, ñu jël ci sa xaalis, jox kii, jox kii, jox kii. Li ci ëpp mooy système pyramidal bi. Loolu moom ci lépp tàbbi géej lay mujje, parce que y a pas de système, y a pas de produit, Y a pas sharika, sharika existé wul. Ay site la ñuy créer, site yooyu xaalis bi du ci dugg. Te donc boobu moom riba la, boobu aussi c'est interdit ci wàllu loi. Bokkut ak bi nga xam ni c'est marketing relationnel, boo xam ni dafa am ay loi yu ko tënk, mu am système boo xam ni fa ngay mën a toog ngir mën a atteindre say objectif. Donc ba tey am na. Bu fekkee ci mandu bi, représentant yu baree baree bari dañuy wax lu leen leerul. Par exemple du am formation bu bi war a am, par exemple aussi duñu am maîtrise ci produit bi, par exemple aussi duñu am maîtrise ci li ñuy wax. Mais danaan la kaay kaay nga dugg, boo duggee nga am xaalis, boo defee nangam nangam. Duñ la wax mukk effort yi nga war a def ba mën ci am li nga war a am. Parce que su fekkee marketing relationnel la, ça demande beaucoup d'effort, ndax da nga ñëw def prospection, fa lay commencer, ñëw def prospection, ñëw ci invitation, boo ko invité ba pare, ñëw ci présentation, présenter ko produit bi, ñëw ci suivi, mu choisir produit bi, nga won ko produit bi, won ko les points forts, won ko les points faibles. Mooy yaa ngi def effort, yaa ngi liggéey. Ci liggéey boobu nag, su demee ba jënd, ñun la ok, comme kat yow yaa tax ba produit bi jar, am nga ci nangam pour cent. Nangam boobu mooy li waroon a fay communication. Mais su fekkee nag yi ma fa wax ni yëpp amul, dugal xaalis nga am xaalis, loolu moom suul bukki suulu bukki la. Et ça c'est interdit ci wàllu éthique et ci wàllu moral. Donc wax naa sharika yi, problème yi ci am, service yi am na yoo xam ne ay problème la, nga xam ni dañ naan am na produit mais amul produit. Am na yoo xam ne amul système, lu dul da ngay dugal xaalis, fooy dugal sa xaalis sax doo xam ban mode de transaction ngay def. Boo jëndee, kenn du la indi sa facture. Yooyu yëpp dafay indi ay jafe-jafe yoo xam ni souvent par exemple dañ koy faral di gis. Les représentants dañuy nekk ay représentants yoo xam ni par exemple dañuy wax loo xam ni dara leeru leen ci, mais aussi amuñu ci benn information bu claire. Ba tey it ci yi nga xam ne tey moom mooy formation yi, am na ci ay ñoo xam ne amuñu formation, danaa lekk kaay dugal nit wala nga kaay dugal nangam. Mais aussi par exemple ci biir formation yi dañ la ci wax loo xam ni existé wul. Boo duggee dina la yóbbu nga voyage yi. Entreprise yi nga xam ne yëpp nañuy def tàggat, seeni formation boo cay dem da ngay fay. Yaay daggal sa bopp billet d'avion, yaay jël sa bopp en charge. Ñoom li lay defal mooy wutal la ay formateur ñu formé la. Kon donc ñu naan la kaay, da nga lay yóbbu nga voyage, da nga lay may voyage, da ngay tukki, da ngay def nangam, da lay fay salaire aussi, du salaire, commission la. Commission mooy def nga effort, jaay naa, kaay li nga jaay ci laa lay fay. Donc kooku yaa l'effort, yaa aussi maanaam xaalis bu dugg, ñu doog laa mën a fay. Bokk te ki nga xam nag day toog fi mu toog rek naan kaay leen jël nangam wala nga jël nangam. Donc lii aussi problème la boo xam ne lu am la. Pareen saa yi les représentants du ñu am formation ñu war a am, pareen saa yi formation yi du continuer, mais aussi pareen saa yi li lay wax ci formation yi aussi nekkul lu am. Da naan la boo duggee dañ la yóbbu voyage, mais voyage yi souvent c'est des voyages yoo xam ni voyage des affaires lañ koy tuddee. Da ngay dem ngir mën a jàngaat, dem ngir mën a xamaat, mais aussi jàppal ni loolu sa xaalis bopp lay jug. Beneen problème bi nga xam ni am na ko mooy am na ay règles ci les marketing relationnels, mais bu fekkee ñun ici au Sénégal wala en Afrique amagu fi. Man gis naa ay avocats yoo xam ne doon na ci dox dem ci suñu ministres yi pour ñu defal leen ñu régulariser ko, mais malheureusement ba tey mujjul fenn. Parce que nag ñun xëy na suñu système politique bi ni muy doxee, feeg laaloo loo xam ne day yëngal seen système, ñoom seen yoon nekku ci. Mais nag loo xamante ni mi ngi commencé law, ay centaines et des milliers de personnes du ci yëngatu, jàpp naa ne il est temps suñu leader politique yi ñu jéem a réglementer lii, mais aussi wut ci ay règles yoo xam ne ay règles leer la. Man gis naa ko xam ne dox na ci dox yu méttee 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 pour ñu réglementer ko, dem ci, gis na ci ministre yi nga xam ne moom la ci waroon a gis, mais malheureusement ba tey mujjul sotti, parce que xëy na affaire bi da leen dépassé. Da nga jël ministre de commerce boo xam ne xamul liy vente en ligne, xamul ci dara, te moom moo war a gérer commerce bi. Donc là y a problème. Donc lii aussi ci problème yi nga xam ni ci li tax jafe-jafe yi di am, da ngay am ak nit problème, ngeen dem police, mais du mujj fenn. Parce que pourquoi? Amul benn règle boo xam ne bu leen tënk la yee ñaar. Kon il est temps suñu yi nga xam ne tey ñoom ñooy suñuy leader ñu jéem ñoo jàppale ci. Beneen mbir bi nga xam ne aussi ci réalité yi mooy ñiy jënd da cee am yoo xam ni soxlawuñu produit bi, xaalis la ñuy wër. Moo tax dañuy bëgg lu yomb, argent facile la ñuy xaar. Xaaral ma dugg toog sama kër naan kenn fayaguma. Kenn du la fay parce que liggéeyoo. Bu fekkee ci ñiy def marketing relationnel la, kenn du la fay parce que liggéeyoo. Bu fekkee ñi nga xam ne xëy na système pyramidal la, laa mën nga faa am dara, mais boobu encore une fois c'est interdit. Mais su fekkee bi ci des la moom, boo liggéeyul doo fayeeku. Day laaj nga def prospection, laaj ay formation, laaj nga jël sa temps di ko def pour ñu mën laa fay. Mais su fekkee nag da ngay toog di xaar rek, kenn fayaguma, ana li ma war a fay, toog sa kër, toog muy dox, loolu moom franchement parler, bu fekkee yow bi nga xam ne yow yaay dugg ci loolu, loolu nga soxla, jàppal ni fi nga bëgg a àgg aussi mënoo fa àgg. Bu fekkee nag dernier point bi mi nga xamante si tey moom mooy ximaar bi, Mooy carte bi ay xbet ak yooyu. Boobu moom encore une fois dafa xaram, dafa xaram. Te yaakaar naa képp kuy jullit, li suñ borom wax ci xaram ñëpp dégg nañ ko. Axalallaahu al-bay'a wa harrama riba. Ñi nga xam ne aussi yàquluna riba innama yàquluna fi butunihim naar wa sayaslawna sa'ira. Ñi nga xam ne ñooy lekk riba, nan xam ne kat ñi ngi lekk lu bon, nan xam ne aussi ñi ngi def safaan boo xam ni man Yàlla ëllëg yawmal xiyam dinaa leen tëkku. Kon donc su may tënk, am na ay système yoo xam ne système bu am la, mooy système bi mooy vente classique, nga xam ne day am produit, am entreprise, am ay représentant, am publicité, am distribution. Boobu problème amu ci. Am na ci boo xam ni vente en ligne la, mooy am na entreprise bu am, am na ay produits am, day def publicité, day def distribution, mais aussi maanaam amul ay boutique, boutique en ligne la. Lu mel ni Jumia, boo ko bëggee da ngay dugg nga commander sa produit, ñu indi la ko, nga mën cee jot. Boobu am na, boobu aussi c'est légal. Am na ci boo xamante ni amul ay produits, mais am na dugal xaalis, mooy système pyramidal. Ça c'est interdit. Da ngay dugal xaalis, xaalis bi di dugal xaalis, ñuy dajale ci xaalis boobu di joxe et ndànk-ndànk day jékki-jékki daal di fay. Boobu c'est interdit, boobu baaxul. Am na ci boo xamante ni vente en ligne la, am na produit, am na distribution, mais amul communication, amul publicité. Kan mooy def publicité bi? Mooy yow mi nga xam ne yow yaay représentant bi, da ngay jënd produit bi, gis ci satisfaction, nga dem nga jaayaat ko keneen. Kooku nga koy jaayaat, li muy fay ci lay fay yow en tant que représentant. Boobu aussi c'est légal, am na ay systèmes yoo xam ne ñoom ñoo ko tënk. Mais am na ci ñoo xam ni vente en ligne la plus relationnel, ñu boole ko, nga xam ne da ngay commander produit bi, yow ak client bi fi nga toog ngay toog commander produit bi, entreprise moom mooy def livraison bi, yow ñu fayal sa commission ci biir, su ko defee nga mën a jot sa xaalis. Donc yëpp yu am la, mais bu mu ci mën a doon, bu fekkee produit la, il faut mu doon produit de qualité. Bu fekkee aussi yi nga xam ne amuñu ay produits yooyu, c'est des entreprises fictives. Bu fekkee yi nga xamante ni maanaam amul formation, c'est interdit. Yow en tant que représentant, il faut nga maîtriser produit bi. Bu fekkee am na, il faut aussi nga xam ko, la ngay wax aussi nekk dëgg. Yow miy jënd, bul sànni sa xaalis comme ça rek dem toog ni après ñu jaay la, nga bëgg lu yomb, toog sa kër ngir bëgg am xaalis te defoo benn effort. Loolu aussi jàpp naa ni képp ku ko bëgg da ngaa bëgg lu yomb. Li ma fi wax nag, lan mooy solution bi? Problème yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci wàllu marketing, di ko dund ci suñu àdduna, dafa am ay jafe-jafe, mais Serigne Touba dañoo wutal solution. Solution bi da ko def ci ñetti téere, ah, ñetti téere. Téere bu njëkk bi moom la ñu tuddee Matlabul Fawzayni. Fawzayni, bépp visionnaire, bépp mujaddid, il faut mu am plan. Mais ban façon plan? Bu ngeen seetloo, amoon nan plan Sénégal émergent 2035, anamu? Dem na. Ñu ngi 2050, mi ngi fi, mais day dem après beneen ñëw. Mais pourquoi Fawzeyni ba tey demul? Parce que dañ koy tuddee li ñu tuddee intent stratégique, mooy weesu na plan stratégique, dafa àgg ba intent stratégique. Boobu moom maa ngi sàkku sama mbokk taalibe ñu taxawaat ci bu baax, mooy Matlabul Fawzeyni, parce que bari na ay xeet xam-xam yu ci nekk. Man nag ba ma ko mujjee xool, gis naa ci plan stratégique, gis naa ci plan opérationnel, gis naa ci gestion du changement muy change management, gis naa ci planification par scénario, maa nga ca muy scénario planning, gis naa ci siyaanatu taxyir mooy change management aussi, ak idaatu xilaaf, gestion des conflits. Façon xam-xam yëpp mi ngi ci biir Matlabul Fawzeyni. Donc boobu mooy vision stratégique de Sëriñ Tuubaa. Mais bu fekkee chifa yi mooy yow citoyen bi nan nga mën a dunde ba mën a am tawféex, mooy chifa yi, incha Allah ci laay jukki. Bu fekkee nag Masalik la, moom day tabax ruux gi, parce que doomu aadama dañ ko bind ci ban ak ci ruux. Kon donc ñetti téere yi jàpp naa ni ay téere la yoo xam ni yu ñu war a waxtaane waat la bu baax a baax a baax bu mën a comprendre. Donc problème yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci suñu société bi, di ko dund, li ko indi, bu ñu tënkoo ci bayit yi may bëgg a wax, dinañ am saafara. Muy Sëñ Tuubaa dafa wax ni: wajjaxal jamial ulamaa amilin. Yàlla maa ngi lay ñaan nga def samaw askan, samaw xeet, balaa kenn jëf na xam ba pare. C'est-à-dire bala maa dugg ci benn entreprise wala bala maa liggéeyal benn entreprise, naa am xam-xam ba ca war, naa am formation wala ma am ku may accompagner ci formation bi. Mais su ma amee xam-xam, du ma bëgg lu yomb, toog sama kër naan damay xaar ku ma jox xaalis te def ma benn effort. Moo tax mu ni wajaxal jamial ulamaa amilin. Il faut aussi ñu def effort di liggéey, mais li ñuy liggéey ñu xam ko, maîtriser ko. Mooy Sëñ Tuubaa dafa jàngale maîtrise. Njàngum yër ana nangam ngay ubbi sa kay, Sëñ Tuubaa xamul loolu. Da ngay maîtriser li ngay defal nga bàyyi. Mooy al ulama amilin. Mais nag amilina muxlisin, da ngay liggéey na sell.
Kon yow bi nga xam ne yaa nekk ci biir entreprise, bu fekkee entreprise bi ngay wax légal la, yi légal boo boole ma ci wax ja, yi légal moom nañ leen teg fële, parce que loolu c'est interdit ci wàllu loi. Mooy yi nga xam ne amuñu produit, amuñu service, dañuy jël xaalisu jàmbur yi, yooyu c'est interdit, tegal fële. Yi nga xam ne aussi carte la, boolee ma ko ci. Kon yi may wax mooy yi nga xam ne légal la, am na ay produits, am na ay service, am na aussi système de communication bu clair. Yow mi ci nekk, nekkal amil, mais aussi nekkal muxlis. Muxlis mooy li ma yéene sama bopp naa ko yéene sama boromum jullit. Lépp loo xam ni xaw ma ko, déedéet laay wax, xaw ma ko, du ma wax lu ma leerul. Bëgg xaalis aussi du tax ma def loo xam ni waruma koo def, ndax ëllëg yamal xiyam sama borom dina daje ak moom. Mais nag wajal jameela muxlisina zahidin. Zahidin gi mooy nga dëddu lépp loo xam ne day indi lor ci biir liggéey bi, zahid. Lépp loo xam ne dafay indi wor, zahid. Lépp loo xam ne aussi dafay indi nga bew, zahid. Moytu ko, won ko gannaaw. Kon donc da ngay am xam-xam, liggéey, sellal liggéey bi, mais aussi nga set wecc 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 ci lépp loo xam ne dafa war a taqal liggéey boobu rek, da nga koy daw. Mu mel ni boo amee xam-xam, liggéey bu baax, sellal liggéey bi, da nga am résultat. Mun la kon bu fekkee da ngaa am résultat, nooy def? Mun la naasixiin. Naasixiin, fi nga jaar ba am résultat, fi nga jaar ba am lu baax, naasixiin, defal duplication. Mais booy def duplication aussi, saadiqiin, na dëggu. Amoo droit wax nit ki loo xam ni du dëgg. Kaay, boo duggee feek 2 mois ñu fay la xaalis boo xam ne nangam, c'est interdit. Wax ko effort yi mu war a def. Da ngaa war a def effort, da ngaa war a def formation, da ngaa war a def nangam, da ngaa war a fay nangam. Chaque année da ngay tajdiid sa mu bàyyan. Loolu lépp il faut mu leer ci début bi. Mooy lépp loo xam ne da ko faa war a fekk, il faut mu leer ci boppam. Lépp loo xam ne aussi da cee nekk ci ay effort yu war a def, il faut nga teel ko cee préparer. Mooy sadiqin gi. Kon lii nag bu amee, il faut ñu am lu ñu tuddee faisin, ñu am développement. Kon donc ulama amilin dañuy am xam-xam, mais xam-xam dañ koy jëfe. Amilin muxlisin, bu ñuy jëf na sell, muxlisina zahidin. Bu fekkee aussi dañoo nekk muxlis, nañu def zuhdu, zahidina nasihin. Suñu amee résultat, nan conseil suñuy morom, mais bu ñuy conseiller maanaam nasihina sadiqin. Bu ñu defee loolu nag, ñu doog a am lu ñu tuddee faisin, ñu moo duñ doog a mën a am développement. Mais bu ñu amee développement, est-ce que dañuy dem? Il faut ñu bàyyi suñuy empreinte. Moo tax mu ne wa agrina yaa rabbana bil xidma, mais nag lil muslimina abadan wa rahma. Mooy looy def mooy nga fexe nekk serviteur, fexe jëriñ doomu aadama yi. Wa amma ma yanfau naas fa yamkus fil ard. Ñu xool Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu bi muy génn di dem ci géej gi, bu fekkoon boppam kese moo ko tax a jóg, mën naa toog. Mais lu mu bëgg, sababu xaybati an Allaha araada an ala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi, mais wa an akuna xaadiman fi dawmi. Kon dafa bëgg bàyyi empreinte am. Kon ñun en tant que taalibe, lan la ñuy bàyyi suñu empreinte ci yoon wi? Da ngaa nekk taalibe, lan mooy sa rôle ci yoon wi? Est-ce que da ngaa bëgg a nekk taalibe ordinaire rek, màggal, gàmmu, Kazu Rajab, après nga toog, màggal gi neex na, màggal validé, Kazu Rajab validé? Wala da ngaa am rôle ci biir màggal gi, da ngaa am rôle ci biir yoon wi? Donc yooyu yëpp dafay am solo. Mooy wa agrina yaa rabbana bil xidma lil muslimina abadan abadan wa rahma. Kon donc yaakaar naa lii bu fekkee dégg nañ ko, dégg Serigne Touba dëgg, problème yi nga xam ne yëpp moom la ñuy dugg mën naa jafe, mën naa dañ, parce que li ngay dugg di nga ko xam, ka ca nekk aussi dina ci def la ca war, dina wax dëgg te Yàlla rek tax, dina def dëgg te Yàlla rek tax, mais aussi dina sellal te Yàlla rek tax, ndax xam ne ni suñ borom rek moom moo fi nekk. Fi may tëjee nag mooy dan naan ñu tarki ittixaasil asbaab maasiya, waaye nag at tawakkul ala asbaab shirk. Bu fekkee da ngaa bàyyi def ay effort ngir jot ci li nga bëgg, yaa ngi tooñ sama borom. Mais nag jàpp ni effort yi ngay def moo lay may li nga am, kooku yaa ngi shirk. Moo tax tark ittixaasil asbaab maasiya, mais nag at tawakkul ala asbaab, at tawakkul ala asbaab shirk. Kon donc yii nii yu mat a mën a bàyyi xel, incha Allah. Bu fekkee temps bi may nañu ko, après xëy na mën nañu dugg pour jëf leen yenn pratiques yi nga xam ni moom ngeen bëgg ngeen gis ko, incha Allah. Mais daal li may tënk ci thème bi mooy am na ñaari façon yu am. Am na marketing relationnel, mooy vente yoo xam ni vente classique la, da ngay mën a jënd jot sa produit, am na produit, am na représentant, am na système, am na publicité. Am na ci yoo xamante ni produit bi mi ngi fi, mais y a pas de publicité, da ngay jënd ñu fay la. Am na ci yoo xam ni xaalis xaalis la, boobu c'est pas bon. Mooy marketing pyramidal, da ngay dugal xaalis, xaalis bi tourné, ñuy fay, day jekki-jekki daal tas, daal dem, ñuy boîte yeneen site, muy continuer di dem. Yooyu moom c'est interdit. Am na ci yoo xamante ni dañuy boole vente en ligne, boole kook vente bi nga xam ne mooy vente relationnelle, su ko defee mu mën a avancer. Boobu aussi am na. Mais bu mu ci mën a doon, bu fekkee yu légal la, ça demande formation, ça demande des efforts.
Mais aussi am na ay loi yoo xam ne moom moo ko tënk. Kon dañuy ñaan si nga xam ne ñoom ñoo tënk suñuy loi, ñu gën ñu cee jàppale, mais aussi gën a tàggat ndaw ñi, gën a tàggat jeunes yi, parce que fii àdduna bi toll, yaakaar naa da nga gis école yoo xam ne y a pas d'informatique, y a pas tout, te loolu lépp lu mat a bàyyi xel la, parce que àdduna bi daf mi ngi avancé bu baax a baax a baax. Kon aussi nañu jéem a avancé tolloog àdduna bi, su ko defee suñu borom mayu tawfeex. Ñu ngi ñaan suñu borom tawfeex tasir. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, Bamba Seck, defe naa ñun ñoo maase seetlu solo si nga xamante ni waxtaan wi am na ko, ba defe naa képp ku laaj ñi doon topp waxtaan wi, kenn ku nekk gis nga ci sa bopp, rawatina élèves yi jàng, waaye ñi doon topp, ndax thème bi nekk gi mu nekk lu yitteel nit ñi, ñu du ko dund léegi ci Touba, ci Sénégal, ci àdduna bi. Thème bi ne nekk lu am solo loo xamante ni bin digloo ki doon wax, man nga ni aalim iqtisaadi bi, man nga ni moo doon wax, ki xam-xam màcc ci wàllu koom, ki xam-xam màcc ci wàllu tijaara, commerce, man nga ni faqih bi moo doon wax, ndax bëri na sax thème bi luñ ci dégg ci ay ahkaam fiqhiyya yoo xamante ni ci wàll gi xaj na ñu bëri doonu ko woon bàyyi xel, waaye koo xamante ni dana la guider, teg la ci yoon ba nga mën a réussir sa dundu, kooku moo doon wax. Rawatina nag maqaasidu sharia yi mu wax, nga xam ni am na beneen bu ko gën a kawee, mooy maqaasid yi ci moom lañ ci jubluwaat, nga xam ne foofu point bu am solo la, wane ni lislaam li ko tax a jug mooy maanaam nit ki am saada, am bonheur, waaye tegul yenn règle pour gàllankoor nit ki. Waaye thème bi mu doon waxtaane nag dafa nekk thème bu am solo boo xamante ni man damay ñaan xañ na thème bi ñu gën koo yaatal ci biti dëkk bi, waaye gën ci maanaam fexe ba mu tas ci nit ñi, ndax tey man ba bi may ñëw rek lii mu doon waxtaane maa ngi ko bàyyi fa ma jugee, am ñoo xamante ni ñi ngi leen di woo ci ñuy investir, rawatina bii mu doon wax nii nga xam ni système pyramidal bii nga xam ni yow xaalis ngay joxe, keneen joxe xaalis, keneen joxe xaalis, ñuy def suul bukki suli bukki. Te Yàlla xam na ni nii mu ko waxee nii bëri na ñoom ci leerwut seen bopp noonu. Moo tax ma ni thème bi mat naa gën a yaatal, nga xam ne moom ñëwul rek wax li nga xamante ni xaj na ay xayaal la, maanaam loo xamante ni ay léeb ak lupp la ci mbir mi, mais wax na li ci nekk réalité, te loolu moo gën a def maanaam sarmu waxtaan wi. Wax na yi nga xamante ni dañoo baax, wax yi nga xamante ni dañoo bon, te tàmbalee ko ci aaya bi mu waxoon ahallahul bay wa harrama riba, nga xam ni Yàlla moom fi mu la daganalale commerce foofu la la araamale riba. Wax na tamit nit ki fan la mën a jaar ba xàmmee bi baax ak bi bon, jaar ko ci arkaan yeeg mu xawimaat yi mu wax. Waaye bi gën a amati solo nag mu tënke ko ci solution yi ci njàngalem Serigne Touba, nga xam ni foofu am na lu bees lu indiwaat loo xamante ni xaj na waxu ko, waaye mi ngi woo gëstukat yi murit yi ñu gën a delluwaat ci njàngalem Serigne Touba, ndax lii mu doon wax lépp ban tàmbalee ba léegi moom ndekete yoo indi nañu ko, wane ni da nga ko fekk ci mbindi Serigne Touba, ci Matlabul Fawzayni, ci Matlabul Shifaa yi, ci Masaalikul Jinaan, ci anam gu leer goo xamante ni indi na ko, goo xamante ni dañ ko ciy sant, ndax ñu bëri xaj na duñ ko bàyyi xel, ndax yoon wi yu mel noonu la soxla, mooy ci mbindi sëriñ bi ñu ci di génnee xam-xam yu bees yooyu nga xamante ni amul benn xam-xam booy gis ci àdduna lu ni da nga ko fekk ci mbindi Sëriñ Tuubaa, moo xam wàllu marketing la, ndax sëriñ bi boo xoolee tombam yooyu mu doon wax ba doon wax ci kuy jaay te bëgg a tonewu, dañu da ngay jaay lu baax lu nit ñi bëgg, di ko jaay fu ñu ko bëggee te yombal njëgg. Xam nga loolu daanaka fa la marketing yem. Moo tax kon sin bi fi mu tëjee waxtaan wi lu ama am solo la. Waxtaan wi daal wax dëgg Yàlla ku ko doon diglu tey jariñu nga ci, rawatina nag point bi mu laal nga xam ni Ñoom élèves yi ñu ngi may dégg, ñoom ñi ñépp ay joué katu naar bi lan. Waaw, mooy yéen ak élèves yi ma bàyyi ak yeneen, ñoom xam nan ko te dégg ngeen li ci sëriñ bi wax. Kon thème bu am solo la boo xamante ni wax dëgg Yàlla xam naa am na ay laaj yu fi ñëw, waaye balaa boobu danañ jox monsieur Modou Diop Guène, moom it nga xam ni ñëw na tey participer ci waxtaan wi. Moom nag moom mooy maire commune bu Mbos. Ñu di ko dalal bu baax, di bég lool ci ak ñëwam. Bu noppee ñu jox Sine Fallou pour mu poser question yi xamante ni ñëw na fi.
Asalaamaaleykum mbokki waa daara ji, ñoo ngeen di siyaar kenn ku ne sa tur ak sa sant, di féliciter yaa oustaz le professeur Seck. Wax dëgg Yàlla, cours bi mu fi joxe, cours bu am importance, bu am solo, ndax foofu la àdduna toll. Te boo nekkee yu mel nii fii ñu nekk ci salle bi, ay tout tànk nekk fii, dama jàpp ni day baax ngay weccantoo ñoom ci xam-xam loo xam dafay ni jariñ tey ak suba. Man mii sax nga xam ni comme ni ma présenté maire Mbos, mais en même temps je suis un cadre dans le secteur minier, nekk fii liggéey ci secteur minier, dafa lépp 18 ans, yor ba yor direction générale, jàng aussi. Bi may def spécialisé ci marketing, nga ñëw waxtaan ci lu mel nii, parce que maa ngi rappelé bi may def maîtrise bi dinaa ci marketing. Donc su ma fekkee jotaay bi mel nii ak ni nga ko waxtaan, waxtaan am solo, dañu ciy def lu te félicité la, di félicité daara yëpp ñi àdduna foofu la toll. Donc àdduna nag dafay dox comme ni may wax. Ñu nag dañuy faral bi ñuy jàng marketing, ki ñu ko yoroon nim ñu ko définir marketing, nee na nekkul lenn lu dul mokk pooj. Nee na loolu mooy marketing. Mu joxoon ñu ñaari exemple nag bi ñu koy jàngal. Bi si jiitu dafa ni dafa jël Ousseynou ak Ngor. Mu ni Ousseynou war a xëy liggéey, Ngor war a xëy liggéey, kenn ku ne bàyyi sa soxna sa kër. Nee na Ngor xëy te war a dugg 8 heures, di nelaw, di nelaw, di nelaw ba 7 heures 45, mu tiit ci lal bi, daal di jóg, jëli bagaasam rek dem bureau ba. Bi mu yegsee, ku ko nuyu sax du la fay, ndax booba nelaw ngi des ci boppam, coono, ndekkiwut, ainsi de suite. Mu ne Ngor moomu nag tey liggéey boobu muy liggéey ci bureau ba tey jii, ku ko tudd boo sàggantul mu xuloog yow. Te bu ngoonee bu fa Ablaye Ndiaye jaaxee ni ko waaye sa waay doo ñëw ñu génn am fu ñu dem lekki nangam wala ñu seeti nangam, naan ko ah ci ñu dem, parce que amul dara lu ko motiver lu tax mu war a mën a delluwaat këram. Mu joxewaat kaaw Ousseynou, mu ne Ousseynou xëy 6h30, soxnaam yee ko ni ko sëñ bi jógal. Mu jóg dugg ci toile di fekk ñu tàngalal ko ndox, defal ko lépp. Nee na mu sangu ba pare génn ñëw ci toile di ci biir salle bi, fekk li mu bëggoon a sol la fa fekk, mu sol ko, mu defal ko ndékki, waxtaan ak moom. Mu xool montre am muy 7h30, mu dese 30 minutes, mu xam ni mën naa dem te du am benn jafe-jafe. Nee na mu accompagner ko ba ci biti, mu ne ko jógal ñu dem, accompagner ba ci buntu otoom, ni ko loo bëgg a añee tey? Mu ne ko dama bëgg añee suppu kànja bu am ay sipax, ainsi na mu ko bëggee. Nee na mu ne kon baax na. Donc ba ngoon mu bisu ko mu dem. Nee na kooku bu wàcc jotee, bu fa Ablaye Ndiaye jaaree naan ko kaa ñu dem fenn nangam nangam, kaa ñu lekki nangam, du ko sax faale, ndax xam na lam gën a bëgg këram dafay fekk, ndax moo ko commandé mooy suppu kànja ba mu bëggoon. Mu ne loolu nag mooy marketing. Kii wax na ko léegi ci biir waxam, mooy du lenn lu biñ koy jàng sëñ bi muy les 4P. Moom la wax léegi bi ñu koy jàngal marketing et 4P. P bi si jiitu mooy produit bi, mooy li nga xam ne mooy li ngay jaay. Bi si tegu mooy prix bi, prix bi nga xam ne muy jar. Beneen bi mooy place bi, mooy fi nga koy jaayee. Beneen bi mooy promotion bi, ni ngay def ba jaay ko. Lii rek mooy marketing, mooy les 4P. Donc mu nekk loo xam ni waxtaan lu am solo. Àdduna nag li may wax ni mi ngi dox, ndax comme wax nga ko, parce que bu njëkk da nga daan gis nit ñi bu ñuy def promotion boobu nga xam mooy bi si mujj, dañ daan jël nga gis ñuy dem yor ay siwo di dugg si nit ñi. Mais xare yu bees yi, comme ni nga ko expliqué, tax na ba léegi Am na ay avantages yu bari yoo xam indi na ko ci yombalal, mais am na ay inconvénients yoo xam ni mooy mën na nekk loo xam ni day contribuer ci wàññi, comment dirais-je, xëy liggéey. Donc loolu nag loo gis, mesure boo gis day am effet, day am avantage, am inconvénient. Mais nag je pense que wax nañ mën a réfléchir au-delà de ça, parce que fi mu toog àdduna ni muy doxee gaaw na gaaw goo xam ni boo xoolee léegi nit ñi sax dem nañ ba romb marketing. Parce que man maa ngi xool léegi dans le secteur bi ma nekk, nga xam ni pratiquement lu si bëri moo tax bi si yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax jàng xam-xam jeex na dem ba Chine, loolu moo taxoon muy wax. Ndax lu si bëri léegi daanaka da nga koy toog nañ foo xam ni da nga koy jënd ba pare, c'est-à-dire ñu soog a ko defar. Léegi àdduna toog na foo xam ni tey da ngay dem commandé ji, joxe acompte, ñu defaral la ba mu pare nga ñëw ñu livrer, te doo jël produit bi di ko wut si ay place ak yu ko jaay. Donc léegi loolu nag lu mu ñu waxee ñun ñëpp mooy ñu xoolaat bu baax suñu taxawaay ñun ñëpp, surtout ndaw ñi, ñu jox leen xam-xam bi nga xam ni moom moo war a moom moo ñu soxla pour mën a dem sa kanam. Ndax damay faral di wax rek ki mi wax nga ko léegi, ñun sax dinañ ci jéem a gëstu bu baax si Madawi faux jeune bi si nga xam ni dinañ ci jàng xoolaat bu baax. Su jaree partagé, ñu xool nan nañ ci mën a def ay extrait ba partagé ko. Donc di wax ni daal vraiment exposé bi dañ ci tombé, waaye mënuñu woon a bañ a jël kàddu pour wax ci, comment dirais-je, suñu satisfaction ak li nga xam ne gis nañ ko fi, di ñaax suñu doom yi, suñu rakk yi, ni leen àdduna bi nag mi ngi foofu la toll. Nit ki nag mooy xool di comparer. Am na ñu bañ a jublu facilité yi. Facilité yi mooy comme ni nga ko wax, ay xbet ak ainsi de suite ak yooyu. Yooyu moom xeetu carte la rek, ak carte la, carte boo xam ni donc ñi siy gagné rek mooy ñu koy def. Parce que tey da ngay gis léegi xale yi su bëri, da ngay gis léegi ñu yor portable. Portable yi ñu yor, xale bu góor boo si gis, la majeure partie mi ngi ak xbet si téléphone am. Te loolu je pense que c'est des méfaits yoo xam ni lu société bi war a taxaw xoolaat la. Loolu nag du commencé si jàngaykat yi, day commencé si biir kër yi, parce que yi ñu naan yar moom si biir kër nga koy commencé. Bu demee école ba, enseignant bi nga ko jox mu koy jàngal, moom dina mën a defu yaram nga moo ko def. Bu ñëwee tamit nga continuer, comment dirais-je, yeggale li nga xam moo si war. Donc loolu daal laa ni woon dinaa si am na yu ma si sànni. Di ko jeexale comme li doyen wax rek, mooy njaay moom marketing tamit bon nañ sóoraale aussi jaay nit ñi bëgg te nit ñi am njëgam bu ñu ko mën a jëndee. Waaye loolu rek mooy yi nga xam ne conclusion bu ñu si bëggoon def. Di sant bu baax, di ñaaxaat suñu bopp, ñaax suñu doom yi, ngeen gën a góorgóorlu, gën a gëstu, gën a liggéey, gën a ñaxanal aussi, parce que da si bokk. Waaye nag li ma si jaaxal, am na Cheikh Ibra Fall ma sa wax mun li ma jaaxal de, jamono ngi ñëw, nit ñi dañuy bëgg koom-koom te duñ nangoo liggéey. Ah donc loolu nag moom bu mu nañ ñaan Yàlla ñun murid yi ak taalibe Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall bu ñu dagg, ñu nangoo liggéey, nangoo gëstu, bëgg xam-xam te bañ a jiital koom-koom. Ndax li am solo ba am solo rek mooy am loo sutur rek moo nekk si àdduna, ba foo jaar marqué sa époque, ba ku la gis xam ni kii kat ku ñu defar la. Yar nañu suñu borom defar. Serigne Touba Cheikh Fall boole ñoo dimbali, doole ñu. Sant nañu baax, jërëjëf. Loolu daal moo doon contribution boo xam ne dañ ko si bëggoon a partager rek, dafa ñu xaw a jël au dépourvu nag. Jërëjëf yom si jërëjëf.
Jërëjëf monsieur le maire Serigne Modou Diop Guène, ñu amoon mbégte ci teew yi nga teew fii ci Daaray Kaamil, assisté waxtaan wi, waaye contribution bi am solo bi nga xamante nii def nga ko. Ñu ngi lay sant bu baax, di ñaan Yàlla defal leen ndam ci liggéey yi ngeen di liggéey ak responsabilité yi ngeen gàddu. Xam naa sëñ Ahmadou Bamba Seck ci day mel ni am na laaj yu fi ñëw. Kii day laaj ni ndax dagan na kiy jaay mu wax ki muy jaay ni lii laa ko jënde te jëndewu ko. Beneen bi mooy kii day wax ne comme ci xaalisu carte, ban jeexit lay def ci nit ki? Waaw, maanaam xaalisu carte ban jeexit la mën a def ci nit ki? Ak xaj na koo xamante ni daay xaalis bu lewut la am ba pare, xaj na jëf nga jëflante ci ak moom, wala maanaam daa am xaalis bu lewut ba pare maam ñëw di ci jëflante ak yow. Ñetti laaj yooyu daal.
Waaw, jasaakumullah monsieur le maire, ñu ngi lay ziar bu bari bari, Di ziare wala sama wëlëre, wax dëgg Yàlla, alxudar, di ko jaajëfal, di ko sant tamit ci buxuus yi nga xam ne mi ngi koy def lu jëm ci wàllu sëñ bi. Daanaka ñun saa yuñ ci amee ay jafe-jafe rek, ci moom la ñuy dellusiwaat. Dëgg Yàlla, ñu ngi koy sant bu baax ci liggéey bu am solo boobu nga xam ne mi ngi koy def, di ko defal yoon wi yëpp. Waaw, ndax dagan na nit wax ni lii laa ko jënde te jëndiwu ko? Donc loolu moom yaakaar naa ñëpp xam na ni wax lu amul la, te lislaam day tere maanaam jum wax safaan, lislaam da koy tere. Donc fen moom amul benn diine bu ko daganal, muy ci jaay, muy ci jënd ak lu mën a doon. Donc loolu moom c'est interdit, parce que li ma waxoon sànq rek ci commencement ak bi ñuy tàmbali mooy wa ahallallahul bay'a, mais nag wa harrama riba. Lépp loo xamante ni day indi safaan wala bokk muy indi wax lu dul dëgg, c'est-à-dire l'islam valeur moo ko tax a jóg. La il faut ñu xam loolu mooy al islam li ko tax a jóg lépp mooy al qiyam wal mabadi. Moo tax daf may metti pareen saa yi su ma déggee ñu naan ñeneen ñi ñoo ëpp, ñoo ñu gën a sérieux, ñoo ñu gën a respecté heure, ñoo ñu gën a jub, ñoo ñu gën a nàngam. Man leen su fekkee l'islam moom lii yëpp amatu ci, man ma bàyyi l'islam xool leneen. Te effectivement l'islam diine la joo xam ni ci dëgg, ci wax dëgg, ci orienté doomu aadama yi ci lu baax, ci loolu la nekk. Kon donc képp xëy na ku def safaan wala nga wax safaan, kooku ci yow la, mais muy jaay muy jënd, doomu aadama moom maanaam li naan al arkaani salaasa lil amal, il faut nga am ko. Fondement spirituel, wa man yattaqillah yaj'al lahu maxrajan. Fondement professionnel mooy lépp looy def nga def ko ci defin bu leer, ci éthique ak morale. Et fondement personnel, fondement personnel mooy nga gëm sa bopp, xam ni lépp loo bëgg ci nekku ci loxoy produit bi ngay jaay, mu nekk ci loxoy nit ñi, mais ci loxoy borom bi la nekk. Donc loolu moo tax Sëriñ Tuubaa dana wax lu am solo: lastu axaafu durra xalqin ba'dama fawwattu amriya ila rabbi sama. Kon donc en tant que talibé aussi loolu day baax ci ñun. Jeexintalu lekk lu xaraam wala bokk riba, loo xam ne xaalis bu lewul la wala xaalisu carte, lu mën a def ci doomu aadama, kooku jàpp naa ni bu ñu delluwaatee ci Alxuraan rek, suñu borom da leen tëkk: fa aadanu bi harbi min Allahi wa rasuli. Yéen ñi nga xam ni kat yéenay lekk riba, man Yàlla ngeen déclaré guerre. Kon yaakaar naa nag képp kuy guerre ak Yàlla moom gisuma la mbaaw. C'est-à-dire muy 1xBet, muy yëpp yi nga xam ni ay yu xaraam la, l'islam wax ko: innamal xamru wal maysir. Donc di ko xaraamal, képp ku koy lekk mooy Yàlla nga déclaré guerre. Kuy guerre ak Yàlla nag, kooku nag moom gisuma la mbaaw. Xëy na pareen saa yi li ñuy gis ci kaw, waa ji am na oto, am na kër, am na nangam, mais au fond xamuñu lan lay dund, xamuñu lu muy dund. Donc moo tax yu mat a bàyyi xel la, parce que ñun nattukaay yi ñu jàpp ne moom mooy nattukaay mooy oto, kër, jabar, doom. Donc yooyu moom du nattukaay dëggantaan saada. Saada yi boroom xam-xam yëpp d'accord nañ ci saada, wuute nañ ci lépp, ci Yàlla benn la wàll yëpp dañ cee wuute, même de saada. Saada ñu ñëpp dañ cee d'accord, muy asaada fil ata bi maanaam al xidma. Ata mooy giifa, joxe, te mooy xidma. Donc foofu la ata nekk. Bu fekkee tamit maanaam lekk lu xaraam wala boog ngay jëflanteeg doomu aadama lu xaraam, bon, ñaare ci nekk mooy yow da ngaa ubbi sa boutique di jaay, kuy xaalis bi da ko xaraaman, da ko lew ak lewu ko lew, sa yoon nekku ci. Yow da ngay jaay, da ngay jënd, yow ne nga amee sa alal, alal ju lew la. Xëy na moom bu ko Yàlla dee xisaab moom la xisaab, mais yow sa boutique nga ubbi, yaa ngi def lu baax, yaa ngi jaay, yaa ngi jënd. Donc mënoo xam ku def safaan ak ku deful safaan. Donc moo tax yow ci jaay ak jënd nga yem, yama ca la nga yem, wax dëgg te Yàlla rek tax, mais aussi lépp looy def nga def ko te Yàlla rek tax, mais aussi ñu bañ a bëgg facilité carte gi moom. Encore une fois, jeunesse bi, code 1, code 2, code 10, ku koy def yaa ngi léewatoog sama borom. Sa dund moom mënul barkeel àdduna ak alaxira, parce que Yàlla nag moo yor yërmandeem, ku mu neex mu baal ko, loolu moom yërmande ak Yàlla la. Mais li mu wax lañ wax mooy fa aadanu bi harbin minallahi wa rasuli. Ñi nga xam ne aussi ñooy lekk riba, innama yakuluna fii butunihim naar wa sayaslawna sa'ira, suñ borom moo ko wax. Dina baalem du baale, kooku moom la, mais lii moom moo ko wax. Donc ñu bàyyi ci xel bu baax en tant que jeune, ñu xam ne lépp lu ñuy lekk. Sama waajur daf maa wax wax boo xamante ni man daf ma marqué. Dani ma: man mag laa, damay jaamu Yàlla, te nee nañ képp koo xamante ni alal ju lewul lekk nga ko, lépp loo jaamu sa borom ba ba muy rees Yàlla du ko nangu, te gëm naa ni lépp loo ma jox lu lew la. Ne ma nag boo toogee benn fan nga war a liggéey te liggéeyoo, wala nga tardé heure boo xam ne yaa ko tey ci sa tofeel, yaa ngi lekk alal ju lew, te boobaa baalu ma la ko. Dimension bi nga xam ni fi la mag ñi toll ci wàllu maanaam bëgg faggu lu lew, parce que ñoom xooluñu li ñuy lekk rek, mais diggante ak sama borom bi nga xam ne moom la ñuy jàmm, moom la ñuy xool. Kon donc ñun tamit en tant que talibé, en tant que ndaw, ñu xool loolu, xam ni suñ borom lépp da ko jox doomu aadama yi ba mu des risque. Wa fi samaa rizqukum wa ma tu'adun. Wa fi samaa la wax de, waxul fi ard. Wa fi samaa rizqukum mooy Yàlla moom moo yor wërsëg. Kon donc na amin bi lew, na amin bi jaar ci yoon wi nga xam ni fa la war a jaar. Buñ ko defee, lépp lu ñu bëgg ànd ak àllaxira, incha Allah suñ borom may ñu ko.
Jërëjëf, tontu bi macha Allah leer na.
Xam naa am na yeneen laaj yu fi ñëwamti nii Sëñ Fàllu dañuy bàyyi mu posé ko. Ñuy sant bu baax it école bi ñu àndaloon di groupe scolaire Lamp Fall ci ànd gi ñu àndoon ak ñun tey ci waxtaanu am solo yi. Sëñ Fàllu, kon bismillah.
Waa kay, jërëjëf Oustaz Khat Fakka Sey ci modération bu am solo boobu. Di profité rek di sant le conférencier Cheikh Ahmadou Bamba Seck ci waxtaan wu am solo ñu indiloon tey. Noonu la ñuy santee tamit ki doon commentaire nekk sëñ Modou, taxawaayam ci daara ju am solo lool lool lool, di ko sant bu baax. Di sant ñi nga xam ne teew nañ fi ci turu commission bi. Mu mel ni question yi xam naa bari lool, ndax am na ci yoo xam ne sax jëmul sax ci la ñuy wax, waaye xam naa dañu jukki yi nga xam ne rek moo ci jëm. Bu ko defee ñu mën koo gaare gis après, incha Allah taala dañ ko tontu yónnee leen ko. Kii mu ne day laaj ndax ñi nga xam ne dañu am seen place yi di ci def ay jeux de lumière, maanaam di changer seen produit yi, ndax est-ce que loolu dafa araam wala araamul?
Maanaam bu fekkee da cee jóglu xida nax pour nit ki jàpp nga ni produit bi nangam la mel te melul noonu, loolu moom war la, war day am. Mais su fekkee décoration kese la, donc décoration pour décoration, donc ça dépend ci maqsad bi. Bu la leeree ni kat jeu de lumière bi su ma ko defee dina attirer client bi, jox produit bi nu melul ba mu jàpp ni nangam moo ci mel la, moom war ñëw na. Mais su fekkee décor la pour décor, loolu dara nekku ci.
Ok, jërëjëf ci tontu bu am solo boobu. Kii ba tey day laaj mu ne dafa seetlu ne jamonoy koor gi télévision yu bari dañuy def ay appel ne boo wootee ñu jox la ay neexal. Mu ne ndax neexal yooyu dañ koy tere ci lislaam wala li ñu lay jox noonu araam na wala araamul?
Waaw, loolu moom franchement xam naa faaw borom xam-xam yi gën ci xóotal, parce que dafa bari ay affaires yu ci nekk. Ah, ndax yow mi woote benn service commercial, benn serveur la ñuy créer, serveur boo xamante ni lu appel yi di gën a bari, serveur yi di gën a lekk. C'est-à-dire ki day woote, serveur bi ay unité ay 1000 francs lay jar wala 1000 nangam, ay nit ñu baree baree bari ñooy wooteendoo. Donc serveur bi lu muy gën a capter ci ay nit, xaalis ba ñuy am di gën a bari. Après ci loolu la ñuy jël, ci la ñuy neexalaate. Par exemple tey mën na 100 personnes mën nañ faa duggandoo, ku ci nekk presque perte 5000. Loolu ñaata la? Boo ci joxee 100 000, lu de loo dese mooy am nga loo gagné, yow mi nga xam ne yow yaay wooteloo. Donc nit ñi aussi duñ ko xam. Lenn laa leen di xamal daal pour tënk foofu, muy lépp loo xamante nii gisoo ci produit bi te nga ca bokk yow en tant que nit, yow yaay produit ba. C'est-à-dire ñun ñooy produit bi, ñun ñooy woote, ñooy dajale suñu xaalis. Su ko defee bu 100 personnes wootee, ku nekk perte 5000, ñu jël benn 10 000 joxe, ñu ñëpp dawandoo songandoo serveur bi. Bala nga àgg ñu ngi lay dalal, tapel 1, tapel 2, tapel dièse, tapel nangam, ngay tapé tapé, jekk-jekk sa crédit ni fin. Ñooñ nag ci tapé boobu ngay tapé ci la ñuy am pour lu ñu mën a fay, parce que après serveur bi da leen di fay. Mais nag est-ce que ci wàllu maanaam fiq xaraam nag xaraamul, loolu moom il faut borom xam-xam yi gën ci gën a xóotal bu baax. Mais en tout cas c'est des jeux, loolu moom am na moom, c'est des jeux yoo xam ni c'est-à-dire gars yi duñ perte. Loolu moom il faut mu leer ci bopp ñëpp, businessman yi du ñu perte. Fu ñu mayee 100 000, amee nañ fa 1 million. Fu ñu mayee 100 000, gagné nañ 1 million. Loolu moom ñun ñëpp nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Mais aussi loolu en tant que jeune, bul bëgg lu yomb, wooteel am nangam, bul bëgg lu yomb, dama nga liggéey, mooy dëgg.
Ok, jërëjëf ci tontu bu am solo boobu. Kii wotee day laaj mu ne ban suraat mooy wax ci commerce? Ban aaya alxuraan mooy wax ci commerce?
Ay moom bari na, ça veut dire ay aay yu tasaaroo la, ay yu baree bari la. Mais boo jëlee rek illa an takuna tijaaratan an taraadin minkum, donc laa rek dafay gis ni tijaara, baatu tijaara la indi. Donc bari na ay baat yoo xam ne mi ngi ñëw ci wàllu tijaara. Mais li ci am solo rek mooy xam nga aay yi bari na, ñu ngi koy jàng, aay yi bari na. Sénégal dama naan ñu ci bari ñu mokkal alxuraan lan, mais jëfe alxuraan moo jafe. C'est-à-dire li Ibnu Mas'ud doon wax, du ñu jàng benn aaya te mekkulul ko jëfe ko. C'est-à-dire ñu xam ni aaya yi jàngale commerce yëpp, buñ ko mokkalee xam ko te jëfewuñ ci benn aussi amul benn sens. Donc li am solo mooy ñu xam aay, mais aussi bu ñu xamee aay xam lan mooy règle bi, parce que alxuraan du téere boo xam ni da nga koy jàng baqara bi na jënati woon na, soo amee dëj nga ñëw jàng tif sa kanam, soo amee ngénte nga dikk jàng màggal, ñëpp jàngandoo kaamil, après ñu taf suñu kanam mu jeex. Mais maanaam kaamil dëgg liñ ci soxla mooy xam-xam bi nga jëfe ko, parce que ay règle, ay orientation la. Donc jàpp naa ni loolu lu ci am solo la, ñu bàyyi ko xel bu baax.
Waaw, xam naa ñu ñëw ci laaj mujj, ndax xam naa laaj dafa xaw a bari te waxtu dañoo xoj. Mu ne kii day laaj mu ne quel est l'objectif principal du commerce? Maanaam commerce daal la moo ko tax a jóg dëgg-dëgg, la moo objectif am?
Raful mashaqa, raful mashaqa, pour dindi jafe-jafe yi am ci tey. Da nga soxla produit sàngam boo xam ni tey mi ngi nekk Dakar, nooy def ba jot ci? Yow mi nga xam ne yaa nekk Touba, am na koo xam ni moo la ko yombalal, mooy dem jëli Produit bi mu indi ko, bu fekkee yi nekk bitim réew, surtout Sénégal, nga xam ne ñun li ci ëpp dañ koy jëggaani. Ki nga xam ne mooy jël, mooy jóge bitim réew, def ko ci conteneur bi, après mu wàcc wut ay boutique, wut ay nangam ak nangam. Yow da ngay ñëw rek génne dem ñëw jënd ci boutique bi, mais fan la jaar ba nga jot ci? Ci ay piliers yu baree bare bare la jaar. Donc muy produit, muy service bu mu ci mën a doon, rafxul mashaqa, même sax objectif l'islam ci tijaar ak muamalat, rafxul mashaqa la. Moom mooy maqasidul maqasid lil bay'i wa riba, mooy rafxul mashaqa. Saa yu ci mashaqa dañee rek mooy tawfiix am na ko.
Jërëjëf sëñ Ahmadou Bamba Seck ci leeral yu am solo yooyu. Di profité rek ci turu commission bi nga xam ne ñooy taxaw liggéey bi fii, di la sant bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla mi ngi jóge ba Dakar ñëw fi uniquement pour def conférence bi, te jombul xam naa bu paree day fa lay delluwaat. Kon ñu ngi lay sant bu baax ci turu sëñ Moustapha Diatara mi nga xam ne mooy jiital barab bi, ak commission scientifique bi nga xam ne ñooy taxaw liggéey bi fii ci njiital sëñ Bassirou Diatara ak mbokk yi mu ko àndal yëpp. Comme ni ñu ko waxoon ca commencement ba rek, mu mel ni école groupe scolaire Lamp Fall et Himma lañ ko dara jaare tey. Directeur bi nekk monsieur Wade, du suñu xarit, monsieur li teew fi, professeur d'anglais, monsieur Diallo mathématique, ak madame Sour ak madame Faye ak élèves yi nga xam ne ñoo nekk suñu càmmoñ. Noonu ñu waxoon rek, comme dañuy jox kàddu gi monsieur Ly, bu ko defee mu indi kàddu école bi, bu ko defee ñu jàllale les ci programme bi. Kon monsieur, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Ñi ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di leen sant bu baax, di jiital ci nuyoo bi ak ci cant bi Cheikh Mouhamadul Muntaha mi fi Serigne Touba tey, di sant ñi nga xam ni ñoo fi teew ak ñi ñi fekk si, muy waa Daaray Kaamil, di suñuy wëllëre yu yàgg yoo xam ni moom yàgg nañ lool. Di ci teg nag di ci sant bi ki doon def conférencier bi, ki doon def conférence bi, muy ki doon def conférence bi, ak di sant tamit téléspectateurs yi, ñi nga xam ne ñoo teewoon di bàyyi xel conférence bi. Di leen sant bu baax, di wax ni thème bi am na solo, am na solo lool. Te it ni mu ko traité nii, lu baax la, loo xam ni ñu ci bari dañuy xamaat lu bari, ndax tamit li mu ko traité dafa toll ci doxinu jamono, ndax ñëpp xam nañ ni entreprise fantasme yi dañoo bari. Fantasme mooy loo xam ne existé wul, yaakaar naa, wala loo xam ne ay naxe la ak réalité. Ñaar yooyu dafa bari ci wàllu wut alal, muy wàllu entreprise. Kon nag loolu lu am solo la te lu dëppook jamono ji la. Ñu ngi koy sant bu baax. Xam naa ni amuñu ci, bariwuñ ci xam-xam, duñ ci mën a wax lu bari. Xam naa dañuy jàll ci présentation wu école bi rek. Mooy comme niñ ko xamee, école bi ni mu tudd mooy groupe scolaire Lamp Fall. Groupe scolaire Lamp Fall nag ñi ngi ko créé en 2010. En 2010 biñ ko créé en 2010, mi ngi tàmbale woon ci niveau primaire. Donc mi ngi tàmbale woon ci niveau primaire. Programme bi ñu fay jàngale nag, programme mu état la, mooy système bi ñu fay jàngale système mu classique la, comme ni ñu koy waxee, école classique la. Mooy français bi moo ëpp doole, français bi moo ëpp doole, tonte am na arabe, am na njàngum diine it, mais français bi moo ëpp doole. Loolu mooy wàllu programme bi, comme programme état la. Biñ ko njëkkee créé nag, niveau primaire la amoon, niveau primaire rek. Waaye biñ demee ay at ci kanam, après dañoo mujj créer niveau moyen, mooy collège bi. Am na collège sixième, am na quatrième, am na troisième, BFEM, niveau BFEM. Comme fu mu nekk nii, ay élèves collège bi ñëpp a ngi fi ba depuis sixième jusqu'au BFEM. Voilà, loolu moo nekkoon école bi. Bon, école bi nag mi ngi nekk fii ci 28 bi, tali 28 bi, mooy boo ñëwee ba ci restaurant Al Muntaha bi.
Ci restaurant Al Muntaha bi am na étage bu nekk foofu, ci kaw étage bi foofu la école bi nekk. Voilà, c'est très accessible, donc ci kaw tali bi rek la nekk. Voilà, yaakaar naa loolu moo doon présentation wu école bi. Programme bi ñu fay jàngale tamit, comme ni ma ko waxee, programme mu état la, mais n'empêche que ñun ñii tamit, comme ñi ngi nekk ci dëkk boo xam ne dëkk bu spécial la, ñu ngi bàyyi xel lépp loo xam ni di sàmmonteeg lépp loo xam ni muy war may dëkk bi la, mooy comme nouvelle réforme yi nga xam ni def nañ ko ci wàllu éducation bi. Première année bi ñu ko njëkkee def, école bi tamit da cee ànd ba pare da ko jëfee ci saasi, ndax dañoo changer semaine bi, comme semaine bi niñ ko changé ak fête yi, ainsi de suite. Yooyu yëpp dañ ko teel a intégré, même biographie Cheikhul Khadim bi ak les écrits des écrivains de la Mouridia, mooy comme sëñ Moussa Ka ak sëñ Mbay Jaxate, nga xam ne ay récitation et chant lañ ko def léegi ci wàllu programme bi. Loolu yëpp dañ ko teel a dugal. Daaw sax yaakaar naa def nañ prestation bu mel noonu ci wàllu ci fin d'année bi. Waaw na kon lu ñu bàyyi xel la, te it ñu ngi ciy def yeneen innovation, ay production écrit yoo xam ni ci wàllu réalité wu dëkk bi lay wax, yu ci bari yoo xam ni dañuy bàyyi xel dëkk bi ba pare bàyyi xel diine gi, xam tamit fi nga xam ne foofu la sëñ bi bëgg ñu dem fa. Ñun ñi nga xam ne ñooy professeurs yi, ñooy encadrer loolu, teg ci suñ cànk, fexe tamit orienter xale yi foofu. Voilà, je pense que loolu moo doon groupe scolaire Lamp Fall. Directeur bi nag mooy monsieur Wade, le professeur de mathématiques mooy monsieur Diallo, élèves yëpp xam nañ ko. Voilà, man mii maay monsieur Ly, di prof anglais foofu. Voilà, donc je pense que loolu moo nekkoon présentation bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di tuub bu baax a baax.
Ok, jërëjëf monsieur Ly mi nga xam ne moo doon wax ci turu école bi nga xam ne ñoom lañ dara jaaloon tey conférence bi, mu nekk groupe scolaire Al Himma. Di leen fàttali rek programme bu soo bi nga xam ne moo war a am fii ci daara ji, mu nekk thème bu am solo, di leen ko bàyyi loxo yi ñëpp, mu nekk la recrudescence de la criminalité, causes, conséquences et solutions pour la stabilité sociale. Ki ko war a amal nag nekk Pape Moussa Sow, juriste spécialiste en sciences criminelles. Mu nekk thème bu am solo. Xam naa dañ jox xat fàkk rek, bu ko defee mu jàllale ko ci arab, bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi. Di sant bu baax encore une fois conférencier bi nga xam ne moo nekkoon Cheikh Amadou Bamba Seck, doon waxtaanee thème bu am solo. Mu nekk thème boo xam ne wax dëgg Yàlla am thème bu am solo, mu nekkoon les entreprises numériques entre fantasme et réalité. Muy indi ci lu am solo ak commentaire yi nga xam ne moom la suñu Modou doon def. Ñu leen di sant ñoom ñëpp te di leen ñaanal, di sant bu baax xat fàkk mi nga xam ne ci commission bi la bokk, moo doon moteur jotaay bi. Xam naa ñu ngi sant bu baax ñëpp rek, dañuy jox xat fàkk kàddu gi, bu ko defee mu jàllale programme soo bi, ñu yëkkati jotaay ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Sëñ Fallou, ngi santaat bu baax mbokk mi ñu doon defal conférence bi, Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Seck, di sant ñi intervenir, di sant tamit école bi dalaloon di groupe scolaire Lamp Fall. Comme ni nga ko waxee, programme suba bi mooy intisaarul jaraim al asbab wal xulul li taxqiq al istiqrar wal ijtimaai, mooy tasaaroo gi nga xamante ni wàllu crime yi tasaaroo na ko ak façon crime yépp, moo xam crime de sang yi la, wala crime yi nga xam ne ci wàllu xaalis la, wala crime yi xam ne ci wàllu ay viol wala yeneen yu ni demee. Tasaaroo gi mu tasaaroo, lu ko waral ak solution yi ngir maanaam yenn solution yi lañ ci war a wut ngir jàmm mën a am ci réew mi. Ñu war ci ànd ak nag ak chroniqueur bu siiw bi ñuy wax Pape Moussa Sow, ñu xam ko ci wàllu média yi, moom lañ ci war a àndal. Kon ñi ngi ñaan ku ko mën a teewe suba rek nga teewe ko, incha Allah. Jërë ngeen jëf.